Leen ci bëgg a yéem ak fàttali leen ci Yàlla. Ndax wax boo koy yëkkati dafa am lu tax nga war koo yëkkati. Boo koy daanee dafa am fu mu war a daanoo. Daf daan toog ci internet bi di xas nit ñi, di uñi seen sutura, ne moom kenn amul preuve ci moom. Mu ne ku am preuve nanga ko teg. Maa ngi wax ne moom Yàlla ci boppam mi moom jaam ñi moo teg preuve ci loxo jaam ñépp ba àdduna tukki. Képp kuy laajte preuve ci Kaliphone danga koy gis te kenn tooñu ko. Nit vidéo wu ko, nit uñiwut suturaam, nit xamalu ko wax ko. Moom mi doon toog di laajte preuve, di xas gor yi ak uññi sutura gor ñeeg saaga seen ndey, di taf seen ndey ci live, moom la Yàlla indil preuve mboolem ku Yàlla bind. Naka ma fàttali leen it ne fan yu néew ci ginnaaw bi mu nekkee ci dili ñàkk fayda yooyu ak soi-disant nangam ak nangam ñu ma bëggul tudd, ñu ñëw fekk mama ca la muy jaay, tuddee ko rangu maan, di saaga ndeyam. Musuma gis ko saaga mama Vulgaire yaayam ci internet. Uññi neen fi suturaam, xas neen ko, jooyloo neen ko, waaye taf ko saaga ndeyam ba ca àllaaxira, waxuma amul, man musuma ko gis. Ma ne ko moytul mama. Ci laa doon wax, ma ne leen li ma bëgg a wax waxuma ko de, waaye nit mën na ñàkk am sa jikko bu baax, waaye am lu ànd ak ci moom ba ku ko laal gis musiba. Waxuma ko fan yi yàggul. Ma ne ko bàyyil mama, mu tiim ko di saaga ndey, di ko tuddee rangumaan, di ko tooñ. Ma ne ko bàyyil nit ki. Franchement parler, yéen ñi bëgg Kaliphone yépp ak ay nitam, xam ngeen ne mama Vulgaire defu ko dara. Waxtaan nag wax dëgg ca la. Yéen ñi ko bëgg laay wax de, xam ngeen ne mama Vulgaire defu ko dara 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 dara. Muy yàq business am, ca lay suturloo, di ci amee jëkkëram ak doomam, di ci génnee addiyam ak asakaam. Muy yàq deram, di saaga ndeyam. Yéen ñëpp ngeen toog seetaan ne yéen tiim Maam Njaay ngeen. Looloo tax mu neex leen. Ma ne leen déedéet, man tiim Maam Njaay laa jàppale. Maam Njaay xam nga mooy lan? Bu juumee nga ne ko dafa juum, bu jaayee nga jënd, bu defee lu baax nga tàcc ko. Looloo jàppale Maam Njaay, mais ça n'a rien à voir ak saaga jigéen. D'accorduma loolu. Laal laalaake ne ko bàyyil Kaliphone, bàyyil. Yéen seetaan ngeen vidéo boobu wala seetaanu leen ko? Loolu yàggul, li may wax ni yàggul, ay fan la rek, matul weer. Mu tooñ mama, mama jooyul, boolewul, demul police, muñ rek bàyyee ko Yàlla. Lu ma leen ciy jàngal mooy inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdil qawma zalimina, du dimbale tooñkat. Moytu leen tooñ, surtout ku ndeyam dee, baayam dee, defu la dara nga tiim di saaga ndey. Moytu leen ko, dégg ngeen? Ok. Beneen bi, nit ñi wax neen ne mu nga këram, mu nga toog, mu nga nangam. Problème bi Kaliphone Sall am mooy, xam ngeen pimp en anglais mooy kuy wut caga ci lu illégal, wala kuy def nit pour mu nekk caga, wala kuy wax ak nit fay ko te jaarul yoon. Loolooy pimp in English. Léegi nag tribunalu Le Mans ca France ñoo tëj Kaliphone Sall 2 at. Jigéen jañ an yañ àndaloon ka ca mag, ñu def ko sursis 6 mois ngir menacé bu mu ko menacé. Proxénète en français, pimp en anglais. Moom nag Yàlla def na am na 44 at, muy 44 ans. May bàyyiloo xel ndey yi jur ak baay yi ne su ngeen amee doom na ngeen ko jàngal, na ngeen ko yar ci liggéey, ndax natt weesuwul am 44 at toog ci internet di duulal gor di ko dunde. Xale yépp am neen métier ci internet bi. Problème internet dëgg, ñi dul jaay, jënduñ, liggéeyuñ, ñoo ko gën a yokk.
Bu doon jaaykat yi rek, jàmm rek ay am. Même jaaykat yi buñ jotee, seetlul ñi leen di gën a sooke amuñ liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy duul ne yéeg naa, wàcc naa, dem naa, ñëw naa, mais Yàlla xam na ne liggéeyuñ. Te bu fekkoon ne kenn ku ci nekk da nga am sa liggéey, boo wàccee ñëw génnee sa stress, kafree dem, problème bi du mel nii ci internet bi. Mais ñi liggéeyu rek a sonal nit ñi. Léegi nag moom Kaliphone ca lañ ko tëjee mooy doon proxénète, wutkatu caga, muy premier sénégalais bu dem France di daan doole ñu tëj la ci wàllum proxénète, maanaam wàllu pimp. Moo doon laajte preuve, kon preuve mu ngi nii. Moom ñu ngi ko taxawal ci tribunal bi bésu mercredi, on Wednesday, février le 11 2026. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk défendant la, victime la. Ñoom ñaar ñëpp, Kali victime la ci den koo menacé, défendant la ci lam def. Xale bi tam défendant la ci lim def, victime la ci liñ ko def, défendant la ci lim menacé Kali. Ñoom ñaar ñëpp taxaw. Bi waxtaan bi commencé ci tribunal bi, lan moo doon accusation yi? Cagatu xale bu amagul ay at nga war koo dugal ci laalante, muy ñaari mineur. Lii leen koy toppee. Léegi nag moom Kali dafa demoon ci gaar bi tase faak xale yi. Xale yi dëkkuñu Paris, dañoo ñëw biir Paris parce que dañu am boru loyer, am problème financier, ñu ñëw pour cagatu si ut xaalis dem. Ñu teseeg wërkati caga ci gaar bi, muy Pimp Sall, proxénète Sall. Biñ teseeg moom, mu waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord ne daf leen di tëddee pour fay leen. Xale yi ne dañoo xiif, mu yëkkati 20 euros jox leen ñu jënd, mu gàddu xale yi jël yóbbu këram. Bi mu leen yóbboo këram nag, xale yi dugg, waxtaan bi demul ni mu ko bëggee, mu ne moom du fay. Xale yi na ko doo ñu déplacé indi ñu ba fii te doo ñu fay, danga ñuy fay. Mu bañ, xale yi indi problème. Moom mu xam ne problème bi bu ko continuer nii du baax, ay xale lañu. Mais nag wax dëgg Yàlla katul kenn. Ay la def fóon ak atouché laal seen wenn, mais tëddeewul kenn, du viol. Moom nag dafa mën a fen, mën a fen boo xam ne Kaliphone den koy toppee attouchement ak jël caga yóbbu sa kër, moom mu ne violé wu ma. Waxuñ ko dafa violé, musul violé. Nit waxal ko dëgg, mësul violé. Wax ji na leer nañ, bum ñu leeral viol, kenn toppewu ko viol. Bum ñu leeral laalante, kenn toppewu ko laalante. Maanaam loolu na ko seppi ci wax ji bam set. Lan leen ko toppee? Wut katu caga bu amul kayit, ut caga ju amul at yuñ war a cagatoo, yóbbu leen seen néeg, lii leen ko toppee. Bu tontoo ci lii rek wax ji leer. Tribunal ba waxuñ fa loolu, journal yi binduñ loolu, ñi xam xamuñ loolu. Moom moo indi baatu violé wu ma pour setal boppam ci viol. Noonu lay def loolu, maanaam xel mi léegi-léegi ci tuun gi la nekk, waaye day ñëw ci bopp bi mu xalaat tuuti, xel bi delluwaat ci tuun gi. Toppee wuñu ko viol. Ba muy ñëw naan violé wu ma, kenn laaju ko viol, kenn laaju ko loolu. Ñun lijjantiwuñ loolu, waxuñ ko loolu. Luñ ko wax dafa simple, mooy ne daga ay xale yu amul aas, nga doon nga am 44 ans, waroon leen a protéger, nga jël leen pour katte leen sa kër, Ngeen dem déggoowu leen, xale yi di ko laaj xaalis mu bañ. Ci la xale yi indi boucan ci kër gi. Ma rappelé leen ci ginnaaw. Comme bési tey bi dafa ànd ak xaritu Adja Thiaré, ñu dem Abis Garden, mu maccal ko kooyam bi, kooku fay ko 30 000. Ci suba gi mu ànd ak Adja Thiaré, war koo laal. Adja Thiaré na ko man lesbienne la. Ñu wër Ndakaaru yëpp, moom expliqué na ko, jënd lekk fii, Yàlla ji di taw, mu di ko raaye ka làmb. Xale bi na ko jox ma 150 000 yi mu wax, mu ne ko laaluma la, duma la ko jox. Kooku jàpp poos bi, ci la ko dóor ba toj kanam gi. Boobu tam du viol. Maa ngi woon foofu, man dama taxaw man, parce que bu jaaxlee man lay woo. Man maa demoon ay 5 heures du matin ci polisu Wakaam. Yaay ji moo tudd viol, xale bi na ko non non maman, il ne me viole pas. Ay français yi, il m'a pas violé, il m'a touché, c'est un attouchement et tentation. Lii la xale bi wax. Dégguma français waaye maa ko dégg. Yaay ji bëgg affaire bi garaaw, mu ne viol. Bi ñu demee, lii moom maanaam lii may nettali nii, man maa taxaw, Adja Thiaré, ndeyam, Kaliphone Sall, gendarmerie, man maa ko fekkee. Wax dëgg Yàlla, li am rek laay wax. Gis nga nit boo ko bañee, bu mu tax nga fenal ko mukk, waxal ko dëgg. Mësul violé Adja Thiaré, daf ko doon làmbatu di raay bagaas yi. Xale bi bàyyi ko parce que mu ngi yaakaar xaalis. Ñu dem ba yegg, mu ne ko kattuma, duma fay. Kooku na ko fay ma. Jàpp poos bi xacc, comme dafa réew boobu xariti Macky Sall la woon ak Marème Faye Sall, mu yëkkati kurpeñ dóor. Bi coow li tàngee mu woo ma. Non, astaghfirullah, man ma xool ne nekkut fi, ma woo ko parce que suma kër la daan fanaan, suma doom la. Moom kër papaam defarut ko woon, këri ndono la. Man maa amoon trois espace bu yaatu, mu ñëw suma kër. May xool suma doom fan la nekk parce que guddi na. Mu yuuxu, ma ne ko lan la, mu expliqué, ma daw ñëw jàppale ko, xam nga, dimbale ko. Ma taxaw foofu, moom mu dem ooyi gendarmerie. Moom gis nga amul fit, saa yu jaaxle mooy wooyu police wala gendarmerie parce que amul fit. Ok, léegi ñu dem ci gendarmerie Wakaam bi, man maa ngi ci oto bi, moom moo dawal. Adja Thiaré ngi toog suma boor, gendarmerie baa ngi toog suma boor, ndeyam a ngi toogee suma càmmooy, gendarmerie beneen ci kanam, muy ñaari gendarmerie. Bi ñu yeggee, yaayi Adja Thiaré moo ne daf ko doon sàkku, moo bi bugguma ko wax, mais Adja Thiaré na ko non maman, il m'a touché, c'est un attouchement et tentation. Lii la Adja Thiaré wax. Léegi nag bi ñu demee, ñu jël ko mu fanaan, man ma ñibbi suma kër. Seeti docteur, mu am benn kilifa, bëgguma tudd turam, jaar ci ginnaaw docteur bi wax ak moom, ñu ne Adja Thiaré dafa vierge pour tëj wax ji, mais musul vierge. Moom wax na leen ko, xam na ko. Mais xam nga kuñ tuumaal ne yaa def ak dafa, ñu ne xale dafa vierge, xam nga da ngay set, maanaam kiiwu médical boobu lu ñu falsifié la, ka ko def nekkatut Sénégal tey. Fatoumata Fouta Tampi xam na ci dara, mais tudduma kenn. Léegi nag kon kii yàgg naa def lii, maanaam histoire bii mu am France nii, dama leen di delloo siwaat démb, ngeen xam ne du benn yoon, du première fois muy am. Man dama ko fekkee. Te li lay wan ne moom miin na ko mooy suma kër la ñëw fekk fa ñaari xale yu jigéen, jël kenn ki mu maccal ko mooy ko 30 000, mu jëlaat kenn ki mooy Adja Thiaré, dóor ko bañ dem police. Sa kër xarit, au moins war nga am considération, am looy jomb, mais su gisee jigéen du am sago. Mia Sow ci TikTok bi laa ko xamee, muy suma jarbaat, mu ñëw vacances suma kër. Man maa tax porté wut plainte Kaliphone ngir yëfi ñàkk fayda yu mu ko doon def. Mia mbéj ko, saaga ko. Am na keneen ku sant Touré, bugguma ko tudd, moom it Kali def na ko loolu suma kër. Ni ma nekkee à l'aise wax, aman naa sooy tudd turi jigéen du ñu nekk à l'aise. Te wax ci Kaliphone jarul indi turi keneen bañ koy yàlla yàlla ni ji njëri xew. Lii ma wax man suma kër la xew man. Ay jigéen seet si ma, mu def leen ko. Ok, bim ñëwee Paris nii, mu romb ci gaar bi di dem yoonam. Xam nga tey mag bu am 44 ans, ñu waxante dëgg, Yow xam nga ne sa kayit expiré na bu yàgg, danga illégal France, amoo métier, toog ci internet bi di duul mooy sa liggéey. Nga romb ay xale yu jigéen yoo xam ne xale lañu, war nga am beneen itte bu mooy jël leen di yóbbu sa appartement. Lan la fa xale yi di def? The million dollar question is, lan la xale yu jigéen yi nga romb ci gaar bi, xamoo leen, xamoo seen adresse, xamaloo leen dara, lan la ñuy uti sa biir appartement? Question bi ku ko tontu xam liy dëgg. Yéen ñiy toog naan noo Yàllaa ko setal ak Yàlla ñëw na, fu Yàlla ñëwee? Yàlla ke da ko weer. May laajte xale yu jigéen 14 ans, 16 ans, 18 ans, ñetti jigéen nga gàddu yóbbu ba sa biir appartement, yéeg ubbi sa caabi ñu dugg ba ci biir, lan leen fa doon def? Yow jaayoo, ñoom jënduñ, luñ fa doon def? Ci àjjuma 6 février moom moo leen promettre ne bu kattantee ak xale yi ba pare daf leen di fay xaalis. Moom moo leen ko promettre. Ñu dem ba ca biir, kattante bi mujjul sotti, mu ne du fay. Ci la mag bi ki am 18 ans ne ko doo ñu indi ba fii tardel ñu, dang ñuy fay, dang ñuy jox xaalis. Parce que kenn ku ci nekk 500 euros la la waroon a jox. Léegi mag bi nag ki am 18 ans moo jël poll bi dóor ko Kali ci bopp, ñuy xeex ak moom. Mag jooju la ñu tëj sursis 6 mois parce que daf doon menacer Kali, te Kali vidéo na ko, mu ngi yore vidéo bi. 18 ans, 15 ans ak 14 ans, ñetti jigéen la yóbbu. Léegi nag ki am 18 ans moo ko dóor poll bi ñuy defaree omelette kiw ci bopp. Kooku leen tëj 6 mois sursis parce que daf ko menacé. Ñaari xale yu jigéen ñi kenn tëju leen parce que amuñu âge bi. Boolu omelette bi li ñuy lakkee omelette nu mu tudd? Dimbale leen ma ci ni ñuy li ñuy lakkee omelette. Loolu la ko xale bi jël ci waañ bi dóor ko ko ci bopp ne dinañ ko fay, dina leen fay. Pollu la tudd kay, pollu leen ko dóor ci bopp. Moom mu ngi yor vidéo bi, am na ko, su géddee dina ko wane. Di ko laaj seen xaalis parce que xale yi biir Paris lañu dëkk, waaye dëkkuñ boor boobu, dañoo duggoon boor boobu pour uti góor mën a laalante, fayeeku, am xaalis, dem fay seen souci yi ñu am. Ñu daj ci Kaliphone, mu yóbbu leen këram, katante bi mënta sotti. Moom bu génnee dina wax lan moo tax mënta sotti. Lema du Paris. Léegi xale yi di ko ne yaa ngi ñu ameel 1500 euros, fay ñu. Moom dafa nay, moom dafa nay. Léegi nag bi nga xamee ne police ñëw neen, jigéen bi ki am 18 ans dafa bañoon police yi arrest ko, maanaam manote ko, dafa bañ, dafa résister arrest police. Moom loolooy problème am ak police yi. Xale bu jigéen dafa bañ. Léegi nag ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall mu ne police yi din ma dóor ci bopp din, xam nga dafa yambar, muy jooytu ci police yi ne den ko dóor pollu omelette kaay ci bopp, muy boole police. Mu ne tamit yàq neen suma appartement bi. Torox am na wuti caga bañ dóor la pollu omelette sa bopp bi. Police yi ñëw mu ne den ko dóor pollu bi ci bopp. Kali mu ne police yi den ma dóor Pullu lakkkaayu omelette suma bopp bi. Ba pare mu ne den yàq appartement am bi. Léegi nag policiers yi ci boppam, comme laal na ay mineur, yàgg neen ci appartement ba, ñuy visiter këru Kaliphone gi. Ci biir coffre-fort bi ñu fekk fa 3745 euros la ñu fekk ci xaalis liquide bu daje. 3745 euros moom leen fekk cash ci dencukaayu coffre-fort am, ci benn cupboard ci armoire am bi. Ok, léegi prosecutor général bi den ne lii leen fekk ci moom. Ñu laaj jigéen ji, ñetti xale yi dañ leen teg ñu laaj leen. Xale bi am 15 ans, nga xam ne Kaliphone magee na ko 30 ans, 30 at la magee xale bi, mënoon naa jur ndey xale bi. Ñu laaj ko, mu ne man de dama am gàcce, je suis honteux en français. Non, c'est bon wala c'est pas bon? Xale bi mu ne moom dafa am gàcce. Xale bi nag ndeysaan mu ngi jàng école, mu ngi high school, école bu mag bi la nekk, école bu mag bi. Bugguma wax high school, ma tem ma ne primaire te du primaire, high school la nekk, mooy fi nga war a amee baccalauréat, fa la xale bi di jàngi. Mu ngi dëkk ci biir région Paris bi. Dafa ñëw Le Mans ànd ak ay rakkam ak xaritam ngir am xaalis pour fay bor bu mu amoon problème. Léegi nag xale bu jigéen bi nga xam ne bi police bi ñëwee doon ko jàpp dafa bañ, moom nangu na ne dafa menacé Kaliphone, moom nangu na ko ci tribunal bi. Maanaam lii ma leen di wax ni lycée, très bien, collège wala lycée, moom nangu na ne moo menacé Kaliphone, moom nangu na loolu. Mu ne man nangu naa ne maa ko menacé. Yaa ngi dégg? Nangu naa tamit ne fauteuil yi nekkoon ci néegam ñoo ko sakkaase yàqu ko, man nangu naa. Lii kayitu tribunal bi la. Xale yi lañ wax ci tribunal bi laay liir nii, ndax loo fekkewul munoo ko wax ba mel ni yaa ko fekkee, lu dul ka ko fekkee wax la ko. Pour wax ji leer nañ. Xale bi ne moom nangu na ne moo menacé Kaliphone. Xale bi ne moom nangu na ne moo sakkaase fauteuil Kaliphone yi. Nangu na it ne dafa ñàkk respect ci police yi bi ñëwee pour jàpp ko. Xale bi moo wax lii yëpp. Moom nag xale bi yàgg na di yónnante message ak ay mag di leen jéem a nax, comme ne bu ngeen bëggee caga mën naa ñëw, jox leen ma xaalis dinaa ñëw ngeen tëddee ma, te du ñëw. Xale bi yàgg na ci loolu. Léegi nag ponkal mi nga xam ne moo am 44 ans ginnaaw bi mu defee jugement, muy suma xaj bi proxénète Sall, moom permis résidence la amoon Paris te dafa expiré bu yàgg. Tubaab yi renouvelé guñ ko kayitam. Kon kooku dafa illégal actuellement nii ñuy waxee. Biñ ko laajee lan mooy sa liggéey, fii moom a gën a neex. Den ko ne Kaliphone lan mooy sa liggéey, mu ne TikTok. Problème bi du lim wax tubaab yi ne TikTok mooy liggéeyam de, waaye yéen sénégalais laay laaj lan la Kaliphone Sall nekkee ci TikTok bi. Lii ma la wax, tribunal la dem, ñu laaj ko lan mooy sa liggéey, mu ne TikTok mooy liggéeyam. Ma laaj leen nag yéen, li Kaliphone nekkee ci TikTok bi, ndax bëgg ngeen koo def métier? Tontu bi mooy déedéet. Ndax fier ngeen ci moom? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen seen papa mel ni moom? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen ëmb 9 weer wasin lu mel ni Kaliphone lim nekkee ci TikTok bi? Tontu bi mooy déedéet. Ndax bëgg ngeen xarit bu mel ni Kaliphone? Tontu bi mooy déedéet. Maanaam 1000 questions su ma ko laajoon, 1000 noo la.
Moom de ba mu taxawee ci kanami àttekat bi dafa fier ne topp kaa ci TikTok bi di duul ba fajar, jigéen ñi topp ko di wër, muy yàq ay gor di saaga seen ndey, lii mooy liggéeyam. Kon bés ni ki tey, yéen sumay taalibe, bu kenn waxati Kaliphone amul liggéey, am na liggéey. Lan mooy liggéeyam? Topp kaa. Lan la ñu waxoon? Am na ay business Sénégal, am na ay oto. Yéen a ngi fàttaliku, du moo ko waxoon ne am na business yu mu dul mën a tudd, moo ko wax di. Mu dem ba ci tribunal, ñu laaj ko, mu ne TikTok ay liggéeyam. TikTok. Ñu laaj ko nag Kaliphone, mu ne moom mu ngi seedeloo Yàlla ne musta katt benn xale ci ñetti xale yi. Mu ne ki am 14 ans mineur la, mu nga dajeek moom ci terrain ba. Moom Kaliphone mu ne mu invité mineur bi ci këram. Mu ne lu baax rek la ci jublu woon ak teraanga, xam nga moom dafa am teraanga. Mu ne moom daf ko doon teral rek. Mu ne xale bi dafa am téléphone bu am problème, mu ko doon yóbbu këram pour defar ko. Maanaam Kaliphone baax na mbaax goo xam ne gis na xale 14 ans ci gaar bi nii, 14 years. He said, "I never had sexual relationship with her or with the two others." Also referring to another 14-year-old minor whom he met at the train station and allegedly invited to his home as a good Samaritan to help her repair her phone. Du dëgg. Kaliphone nee na dafa jël xale bu am 14 ans ci ñetti xale yi, yóbbu ko këram parce que téléphone dafa am problème, mu koy defaral. Ku dul sa xarit. Lan ngeen sekk, lan ngeen wax ba téléphone bi am problème? Loo koy yóbboo sa kër? Yow TikTok mooy sa liggéey, ana TikTok nga defar téléphone? Moom Kaliphone moo ko wax de, maanaam lii tuuma lañ ko de, moom moo wax juge bi mu jàkkaarlool ne ko xale bi am 14 at nga xam ne mën naa jur ndeyam, dama ko romb ci gaar bi daal, gis ko nii, tibbu xale bi yóbbu suma kër. Ñu ne ko loo koy doy, bu ne defar téléphone am. Kii su ma dëggee, bugguma di saaga ndey, man bugguma saaga de, mais kii ku ko saaga ma tapp ma j'aime. Lii ma leen di wax, da ngeen di dem Google, Google ngeen di dem, ngeen tàppe Lema, maanaam kii baa ngi nii, kiiwu français bi, maanaam journal bi ko bind. Li ma leen di wax yëpp ci olof laa leen ko tekkil rek, c'est juste olof rek. Journal baa ngi nii, olof laa leen ko tekkil rek. Da ngeen di dem source Ouest France moo ko bind. Ouest France moo ko bind. Lii ngeen di dégg ci olof, moom ngeen di lire ci français. Waxuma lu bees, waxuma lu bees. Dem leen Google, dugg leen léegi ngeen def Ouest France. Da ngay fay nag 1 euro pour bokk, mais article vrai bi mu man maa ngi ko yore, ma yónnee leen ko ngeen xool ko bu baax. Non, man moom du ma dem Telegram naan xool leen koy góor, non, du ma def loolu. Mais jëf ju bon ji, article bi ouestfrance.fr, bind leen ko ngeen dem gis li may wax. Maa ngi ñëw ci li gën a garaaw. Xale bu am 14 ans, 14 years of age. Yéen jigéen ñiy jàppale Kaliphone, ma laaj leen benn question. Nga xam ne jur ngeen jurati, ndax d'accord ngeen ak mag mu am 44 ans jël xale 14 ans yóbbu ci néeg pour yàkkataan ko? Ndax d'accord ngeen ci loolu? Gis nga, nit mën nga ko bëgg, mën nga ko bañ, waaye lu jaadul bu ci mës a ànd ak moom. Koo xam ne tëjoon neen ko 6 mois sursis, 1 mois ferme ci kaso ngir dóor jigéen ak bëggoon a tëddee, mu demaat ba France def ko ci réewum luwa. Yéen ngeen di ay jigéen, jur ay doom, xoolaat leen bu baax li ngeen di jàppale nit ak li ngeen dul jàppale nit. Mbëggeel Yàlla koy def ci xol, ku Yàlla dogal bëgg nga ko, mbañeel jikko la. Waaye ànd ak nit ci lu dul dëgg, koo xam ne magee nga ko 30 ans, mu yóbbu xale 14 ans, yéen laay laaj, yéen ñi ko bëgg di ko supporter, ndax ànd ngeen ci loolu? Jigéen te jur laay wax, yéen bàyyi yu responsable yi, ndax ànd ngeen ci mag mu magee xale 30 ans war koo dimbale, gàddu ko ci gaar yóbbu këram tëj néeg ba ñu lay dóor pullu lakkukaayu omelette, ngay taxaw tribunal ñu lay tëj 2 ans? Gis ngeen, yenn yi du mbiru TikTok.
Yenn yi c'est humain, nit la, nit. Dama bëgg ngeen comprendre ne yëf yi nit la. Wrong will forever wrong. Lu jaaduwul jaaduwul. Moom moo ko wax lii. Léegi nag tribunal bi daf ko tëj 2 at. Benn bi sursis la, benn bi du ko tëdd kaso de, den koy takkar bracelet. Mais li gën a garaaw ci kaawu Kaliphone Sall, li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi France, FIJAIS, xaw ma ndax baax na, xaar leen ma bind leen ko ngeen gis ko, may leen ma nii ma bindal leen li may wax ngeen gis ko, daf ma ñor, xaar leen ma bindal leen li suma français du ngeen ko mën a xam, dafa métti torop parce que yéen bu ñu leen ne jàngi leen jàngiwu leen, may leen ma nii ma bindal leen lii ngeen gis li may wax. Fijais, FIJAIS. Ok, mu ngi nii. Fii nii den fa bind Kaliphone Sall, maanaam 2 at yiñ ko tëj kaso. Xam ngeen nu 2 at yi demee. Benn bi sursis la, kum waxati wala mu defati ñu dëgg ko ci biir kaso gi. Beneen bi bracelet électronique leen koy takkal 1er janvier ba 31 décembre. Mais nag nekkul këram. Léegi lii ngeen gis nii FIJAS, xam ngeen mooy lan? Mooy képp ku nekk France ci wàllum laalante nga def ci lu loi bañ, den la fay bind. Su dee Amérique den koy ooye sex offender. He is now registered as a sex offender in France. Dinaa ñëw ci wax leen lii lan mooy conséquence am. Dinaa ñëw wax leen lan mooy conséquence am. Léegi nag moom du tëdd kaso, waaye un an dafay takk bracelet. Yaa ngi dégg? Un an daf koy tëdd bracelet, daf koy takk bracelet. Beneen bi un an dañ koy bàyyi xel. Beneen bi registré nañ ko as a sex offender. Léegi nag xaaral ma ñëw wax la lan mooy conséquence lii. Mais ma nii rek ma ñëw nga comprendre ko bu baax. Fi ñu bind Kaliphone Sall nii, muy ñi nga xam ne ci wàllum tëddante dañ ci def luñ defuwut. Ñan leen fay bind? Mooy ñi violé, ñi réeb, ñi assault nit, làmbu weeni jigéen, làmbu ay awram te amoo ci droit, wala nga tëdd ak xale bu amul âge, wala nga yéene woon tëdd ak moom, wala exploitation prostitution. Loolu la Kaliphone def. Xale yu jaaxle, xiif, am bor, nga war leen a dimbale, gàddoo ci gaar bi yóbbu sa kër pour tëdd. Pour tëddee moom la ñuy wax prostitution related exploitation. Ci loolu leen ko jàppee, loolu mooy crime am moom. Ak ngay filmer xale muy tëdd nga téye ko, child pornography, dañ la ciy jàpp. Ak yenn crime yoo xam ne c'est violent. Enregistrement bi mën na doon automatique. Am na crime yoo xam ne boo ko defee France rek yow dugal nga sa bopp. Am na yoo xam ne juge moo lay bind. Kaliphone Sall juge ko xool ba sàppali ko, bind ko. Maa ngi ñëw léegi beneen bi, liñ ko jàpp ni ñaata temps la war a def? Benn weer, 2 weer, 3 weer, ñaata temps la war a def? Su dee France, bu dee sa cas sérieux wul, 10 ans la mën a def. Kon Kaliphone Sall 10 ans ñu ngi ko bind ci ñi nga xam ne ci wàllum kattante ci France dañ koy defee jaarut yoon, 10 at. Bu dee dafa sérieux, 20 at ba 30 ans. Moom nag entre 10 ans ba 20 ans moom daf ciy nekk moom. Léegi lan mooy obligation yi nga xam ne buñ la ci bindee, comme fi ñu bind Kaliphone Sall? Lii moo gën a métti kaso. Sëñ Bada tëjuñ ko woon, génnu, demul Maroc, demul yoonam.
Man tëju ma woon, génn ma, dew ma yoonam. Ousmane Sonko tëjuñ ko, nekkul premier ministre. Lat Diop tëjuñ ko, génn na. Mais binduñ kenn ci ne yow da nga doon katt ay xale wala di leen exploiter ca France. Kali mooy premier sénégalais bu ma xam man buñ bind ci lii. Waxuma amul de, bu ma xam man. Léegi Kaliphone Sall sañatut a dëkk feneen France lu mooy mu déclarer adresse am ci police. Li may wax, avocat laa jot tey, waxtaan ceeg moom, jël suma note di leen ko expliquer. Yéen ñi nekk France, kenn du tegg li may wax. Kaliphone Sall sañatut a dëkk fenn ci France lu mooy ne day dem ba ci police bi ne man Kaliphone Kalidou Babali dama war a dëkk fii, mu ñu déclarer adresse am, ñu wax waa koñ bi ne allo, ñëpp taxaw, ñu ne leen katt-kati xale nga fi, moytu leen ko, bàyyi leen ko xel, teg photoom ci site bi, fu mu romb ñu xam ne katt-kati xale la. Lii dëgg la wala fen la, yéen ñi xam lu waata nekk France? Muy benn. Saa yuy changé dëkkuwaay da koy wax police yi: dama bëgg a tuxu. Fan nga bëgg a tuxu? Mu ne place sàngam, place sàngam. Ñu dem xool xool lépp wala mu yëgal leen ko. Saa yu waree tukki international dafa war a tàggu ci police, ñu xam ne katt-kati xale baa ngay génn réew mi. Beneen bi, saa yu ko police soxlaa, même buy nelaw dafa war a yeewu dem uyu ji police. Lii mooy cas bi garaaw te daf ko nëbb nit ñi. Ñëw naan noo kattuma, xam nga bracelet nag, bracelet du dara, même loolu dara ji kay mooy ñu registré la comme kuy foye ay xale. Lii mooy dara. Lii maanaam te ba lii léegi, ba léegi waxut ci lii, daf ko tëb tey. Déglu naa ko, enregistré naa ko, mais bu ma ko déglu dama xam ne doon saw si xelu nit ñi rek. Ma ne ko ok, am benn problème. Yow loo tabax suba bu guddi, bu ma toogee benn 2 heures de temps mu yàqu, parce que xam-xam yeeg niveau wax yi ñoo dul benn, te ku ma déglu dégg. Man moom bu ngeen ma dégloo ba live bi jeex, mën ngeen fee jógee di live ay live live di rootee ci li ma live, te du ngeen fen, du ngeen juum. Ndax man li jugee ci tribunal bi laa téye, laaj avocat, boole koog loi français, teg ko di ko tekki ci wolof. Man live fu ma de nekkuma fi naan nanga, non non non, yokku ma sax, maanaam français bi rek laay wax ci wolof ngeen dégg ko. Léegi bés bu Kaliphone Sall amee beneen adresse bu police yëgul, wala mu tuxu fu police yëgul, wala mu tukki international police yëgul, wala police woo ko ñëw, lool ci boppam rek beneen crime la. Failure to comply, new criminal offense, beneen offense criminelle la. Maanaam mu changé adresse te waxu ko police, mu changé ad dof doflu rek ba changé adresse waxu ko police, loolu ci boppam beneen crime la. Leer na. Léegi nag lan mooy désavantage yi nga xam ne moo koy xaar ci lii? Mooy Kaliphone Sall fu mu duggati ci àddina, police français mu ngi koy bàyyi xel. Mënta toog rek di disappear just like that, mënatut a nekk. Fu mu dem mu dugg stade, nga ànd ak moom ngeen doxantu, ngeen dugg terrain. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu. Mbaye ab géwél nga, jaaykati or nga, lu baax rek nga xam, te réew mi den laa bëgg. Mbaye, bés bu la Yàlla nattootee nga dem France ba ànd ak Kaliphone, na nga xam ne police a ngi lay xool. Mbay Sangoone Biram, yow suma géwél nga, dama laa bëgg, bàyyil sa xel, dégg nga. Sa xarit bi kat bind neen ko as a sex offender. Yow américain nga, xam nga li may wax. Bugguma ku la taxal. Jaxasoo ba nga doon jaxasoo moom, moytu ko. Police den lay topp dem mbaaya te den naan yow ni nga doonee nit ku baax, looy def ak kii nga xam ne sex offender la, looy tontu mbaaya? Léegi xaritoo gi yemale ko ci internet bi, dégg nga. Ndeysaan, nee na biram maa la bëgg mbaay. Ndaw si nu mu tudd, xaw ma nan Arona, ndaw si nekk Franc, nu mu tudd, Abi Arona. Eh waay Abi, bul yàq sa der ci lu ko jarut. Femme de classe nga, nit ñi bëgg la, sopp la loolu, wóolu la. Yu ñàkk fayda yaa ngi ciy ñàkkal fayda sa bopp, moytu ko, dégg nga. Man moom awma dara lu ma la wax, franchement parler, xanaa bëgg la rek, à distance, respecté la. Mais nag yu mbiru Kaliphone bi defee nga ci noo xam ne walaay jaru ko. Mbëggeel jaru ko, relation jaru ko, relation dëgg jarut mu ñëw internet. Ni nga ci defee baaxul, dégg nga. Mag nga, da ngay seetaat sa taxawaay, surtout mbirum internet. Bàyyi ci xel, dégg nga. Arona, Arona, yow nit ku baax nga, nit ku baax nga, bàyyi ci xel, dégg nga. Waaw, dee ci bàyyi xel rek.
Xam nga Mbaaye sax moom ak Fat FCC, ñoom bu Kali nekkee jëfi doomaraam dañuy toog, duñu wax. Mais Abi Arona, da nga dugg ci mbiri Kali ba mu ëpp, te ni nga ci duggee baaxul, dégg nga? Te day tax xale yi léegi tey ñu génnee sa mbóot, te mag nga. Li passé sutura la, li ñëw nii xale yi yëguñ. Mais gën a la defataat sa toogaay. Suma moroomu ndey nga, duma la saaga, duma la xas. Dama lay bàyyiloo xel rek ne fi nga juddoo ak fi nga jaar ba doon li nga doon, Kali defut ko, kon bu mu ko yàq. C'est juste un conseil jógee ci doom jëm ci ndeyam. Bu la naqaree nga baal maaq, ndax awma droit tudd la, mais bëgg la rek, dégg nga. Doro, sa taxawaay ci Kali baax na, ndax ba ngay mën dimbale nga ko, ba nga mënut daf la seetaan. Ni nga ci noppee ni moo gën ci yow, ndax ñaari gumba yu réer nag, ku ci wan sa morom yoon bi da nga am fit. Xam nga yow mënoo ñëw Sénégal, moom mënta ñëw. Donc ànd leen ci masla rek, dégg nga. Géy nuyul ma rakki, yal na Yàlla defal la jàmm, doon la ziar rek. Léegi ma ñëw ci li nga xam ne moom leen enregistré Kali, mooy ñi nga xam ne dañuy foye taatu xale te amuñ ci droit. Am na liggéey yoo xam ne Kaliphone mënatut koo am ci àddinaam fekk li mu ngi taxaw. Yan liggéey la? Yéen ñi nekk France laay wax de, loi laay wax de. Tey duma docteuru awra de, tey docteuru loi la. Kaliphone mënatut a liggéey ci école, mënatut a liggéey fu ñuy toppatooyee xale. Kaliphone mënatut a liggéey sécurité di garder ay nit. Kaliphone mënatut a liggéey ci institution publique, muy école, muy hôpital, muy lu mën a doon, mënatu ci liggéey. Kaliphone mënta liggéey yenn liggéey gouvernement bi, parce que saa yiñ xoolee background am dañuy gis ne katt-kati xale la. École fu ñuy téye xale, institution publique, ah non non, mënatu faa liggéey. Waaye nag sant Yàlla, ku bëgguta liggéey, mënta liggéey, nanguwuta liggéey, nga ne ko doo liggéey, kooku lu mu koy wàññi? Du ko wàññi dara. Mais bés bu ko Yàlla nattoo ba mu xam ne 44 ans la am, mu am jom di liggéey, mënta liggéey fii yëpp. Du liggéey hôtel, du liggéey hôpital, du liggéey école, du liggéey fu ñuy denc xale. Te fépp fu xale yi di dajaloo 500 mètres, Kaliphone waru koo jege, daf ko war a sori ndax wóorut ak xale. Te fu mu mënti dem dañuy xool background am. Te lii waxuma mën na koo tere am kayit de, non non, mais mën na bokk ci li koy teree am kayit, parce que français yi duñ la register as a sex offender ba pare naturalize la, jox la seen passeport, xalaatuñu ko. Léegi nag ban conséquence la am en tant que immigré bi mu doon moom? Mooy fu mu utati visa France ak Europe ak Schengen ak Amérique ak Canada dootu ko am. Léegi Kali buñ ko delloosi woon, mënta dem Canada ñaan leen visa. Buñ xoolee rek dañu xam ne kattoon na xale, def na yëfu kattante bu bon France, mënatut a am visa. Ndax kuy fooyee taati xale, boo ko mayee visa mu dem ci beneen dëkk fooyee taati xale. Léegi nag moom du amati visa. Kali pare na ci visa. Gambie rek, Gambie moom amut visa. Sénégal it amut visa ak Mauritanie. Mais fépp fu am visa ci àddina, Kali mënatut faa dem. Mu ngi 90% risque pour ñu déporter ko Sénégal mu dem ñibbi. Astafurlah, astafurlah, kuy togg ñorle goo waroo ree ku ñorle wut. Astafurlah, dippoot fëgg leen seen nopp yéen ñi jaar Nicaragua. Réewum Trump mii buñ ma fi waree génnee, man moom xam naa damay naan malaajoo rek ñu sul ma caaka njaay benn yoon. Génnuma, génnuma, man moom génnuma moom. Moom kaso Amérique yi des fois ma gënal ñibbi Sénégal. Ma lay maa ngi lay nuyu jaxate, da nga am dëj ma rus laa jaale, moo tax kersa jàpp ma woowu ma la. Danga may woo kersa gi dëñ ma lay bu ma bàyyi woo ma kersa gi dëñ, soo ma bàyyi ni duñ déggante di, parce que dama yëg xam ne sa papa moo gaañu, moo tax ma rus. Niti kersa la. Maanaam ci gàttal 90% Kaliphone Sall den koy génnee France. Pas forcément den koy génnee, non, mais 90% den koy génnee.
Problème bi feek jeexul ci loi du mës a am permis, maanaam resident permit. Nu mu tudd li ñu leen di jox France ay 5 at, 3 at, nu mu tudd loolu? Lu tax ngeen di dugg ak a génn? We call it permanent resident in English. Loolu nu mu tudd? Carte séjour. Carte séjour daf ci am problème. Avocat dëgg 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 ak taxaw mooy tax mu am ko, ak cas bu dëgër, comme mu amoon doom, doom ji am autisme, mu am problème nangam, muy dimbale yaay ji nangam ak yooyu noonu. Maanaam cas bu titre de séjour pour Kaliphone am ko léegi ci France, urgence ak maanaam ci gàttal mën nañoo wax ne du ko am, mais pas à 100%. Mën na am cas bu urgence bu am important ñu may ko ko, mais la procédure bi nit ñi di jaar, non, mënut cee jaar am ko. Loolu moom lii sax du xam-xam, yéen xam ngeen ko di, yéen waa France. Damay dimbale waa Sénégal comprendre, mais li may wax yéen xam ngeen ko di. Xanaa mu demaat def recours, ñu génnee lii ba mu set, mu dugal, mën na ko am, mais feeg lii mu ngi fa des 10 ans, 20 ans ba 30 ans, du am. Beneen bi, mënta dugal asile, parce que doo dem di dugal asile di foye taati xale français yi. Beneen bi, bés ni ki tey na ngeen xam ne Kaliphone Sall du fu ko neex dem, du waxtu bu ko neex dem. Ba pare France niñ ko bindee nii, France daf koy yónnee Allemagne, yónnee ko Hollande, yónnee ko Sweden, yónnee ko Norway, yónnee ko Angleterre, yónnee ko Canada, yónnee ko Amérique, ne ñun kat am nañ Kalidou Babali bu dajale woon xale bu am 14 ans, am 16 ans, 15 ans, am 18 ans, bëggoon a foye seen taati. Maanaam den koy yónnee Schengen yépp ak Angleterre, Amérique ak Canada ñoo bokk database, especially when it comes to criminal matters. The Scandinavian countries ñoo bokk database, muy Finland, Iceland, somehow Denmark and Norway. Ñii ñooy Scandinavian country, ñoom ñoo bokk. Li may wax dama ko xam nag, dama dem Europe ba ñëw, door a ñëw Amérique. Mais European Union, kenn ku ci am sexual offender da nga koy yónnee sa beneen dëkk ngir bu ñëwee nga mun a protéger sa dëkk. Maa ngi woo François Macron ne bu mu ko fàttee yónnee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ndax ñu am ko Sénégal. Defoon na ko fi Adja Thiaré. Léegi nag ci wàllum tukki, saa yu tukki international dafa war a tàggoo, saa yu warooy génn France dafa war a tàggoo. Su demee te tàggoowul, dañ koy ñuus ci kaso gi. Am na dëkk yoo xam ne su dootoo fa duggati. Mais nag lii dafay fekk mu amoon carte de séjour ba pare. Bu ko amoon ba pare, buy génn ci lay tàggoo. Waaye comme amu ko, bu doon génn, français yi dañ koy diril cin, bu demee du ñëwaat. Wallahi, jàng leen ne àq baaxul, jàng leen ne tooñ baaxul. Man duma fi nekk naan suma àq ko dal. Wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko ne ko yow ak sa ay mbokk préparé leen, lu ma xam ak lu ma mën dana la ko def. Man suma xol seddut ba tey. Lii duma fi nekk naan man la ko suma àq dal, déedéet. Dama naan rugi mi mu toroxal bërki démb, Mama Vulgaire mu mu tiim di saaga ne ñooñu la ko seen àq dal. Man suma bos ñëwagul, man bàyyiwuma ko ak Yàlla. Dama def ba li ma xam jeex, ma toog di xaar Yàlla. Lu Yàlla dogal gërëm na, mais man duma ne suma àq ko dal. Tooñ yi muy tooñ nit ñee ko dal. Man suma bos ñëwagul, moo tax jubilé guma. Bamba Jigi, mbiri Kaliphone bi jaaraat ci def sa commercial. Def na la lam la def, wax nga ko li nga ko wax, romb na gaar yi, jigéen ci gaar yi jàpp yóbbu. Mën nga cee commercial lu doy waar bu dee am nga xel. Sénégal réewum naxante la. Génnaatal taal làmp yi, demal ci Adama mu taal la nga ëf. Mën nga am 100 clients, ku ne bu la joxee 100 000 xaalis la. Comme réew mi amuñ bopp, génnal nga defaat sa marketing, génnal nga defaat sa marketing, ndax yàqoon na sa der. Yéen ñëpp mën ngeen a fudd suma àq, mais man Cheikh Ahmed Cissé jubilé wu ma, ndax lim ma def man suba xol seddagul.
Kon man bugguma ci kenn naan baatin bee ko tooñ ak déedéet, ñëwaguma de. Man su ma bos ñëw de, bis bu ñëwee maay toog na leen su ma xol sedd na, su ma xol seddul. Lii dama jàpp ne ay ñoom mama la yu sew yi, man su ma bos ñëwagul. Kon suma yoon nekku ci ay àq ak yooyu. Man bàyyiwuma ko ak Yàlla, ñaanuma ko Yàlla, daf ma def, dama ko def. Te taxaw naa ma ne ko du ma nëbbatu, du ma làqatu, magam ne lu mu am dina ko jaay. Maa ngi leen di feddaliwaat suma kóllëre ne lu ñu am neen ko jaay. Fekk maa ngi dund, duma ko wàcc te duma ko bàyyi. Te dinaa dem ba toog àdduna yëpp daje ma ne suma xol sedd na. Damay wax ma ne TikTok bi kum neex waxal lu ma neex, lu la neex wax ko. Mais mayuma kenn mu saaga suma ndey te defuma la ko. Soo ma ko defee duma la baal. Te dinaa la duma ba suma xol sedd. Su ma mënul ci yow dara danaa jéem man ba Yàlla xam ne jéem na. Aw ma ndey ju ñuy saaga ci Mari Foro. Ak kooko mën a def, boo dee jigéen nag du ma toog di ràccante yow di xuloo, mais dinaa la noq ba nit ñi xam ne yow am na lu lay defloo musiba. Mayuma ko kenn parce que yow laa joteel, saagawuma sa ndey, looy tuddee suma yaay? Baalu ma la ko. Moo tax Mimi keroog maa ngi ñëw sa live nga topp karakacoo góor jigéen, waxal lu la neex, mais bul paase rëdd bi ba tudd suma yaay. Bu la yaa ngi toog di seetaan Mimi, bu la ko dara jaral. Def nga ma lu ne, nga soxla ma, ma def ci def bu rafet. Nga waxaat lu ne, ma yéegaat sa live def def bu rafet. Internet internet la, mënuñoo nekk ci benn. Yenn saay day baax ñu dóorante, mais ndey ak baay bokkuñu. Mimi, wax ma lu la neex, may naa la ko, billahi wallahi tallahi. Mimi, loo ma def baal naa la, mais bul tudd suma yaay, bul tudd suma papa, parce que defuñ la dara. Mais suma jëmm ji, su la neexee sa jëlal suma vidéo taat neen teg, yaa tey suma taalibe nga, sa sëriñ la, mais bu ci boole yaay, parce que man victime de viol la. Ma wax nga am plateforme wala sensibiliser comme Massi Kaliphone, nga may ñaawal ci suma viol. C'est pas normal, c'est pas logique. Nit ki bu nekkee victime, bu ko ñaawal, da ngay wax parce que ñaawal bi moo tax ñu mel ni Kaliphone di ko def. Te man su ma demee ba wér ba jàkkaarloog àdduna wax li ma dal, non mérito wu ma caricaturé. Nit ku normal sax du ko def. Seetaan naa la nag, waxuma ci dara, amul problème. Nit ñaa ngi lay seetaan, yaa ngi def lu nice, mais bul ci dugal yaay ak baay, mayuma la loolu. Mais lu dul loolu, billahi wallahi talaay, baal naa la, dama laa sopp yow, dama lay seetaan, baal naa la, mais bu ci yaay bokk, dégg nga Mimi, yaa ngi nii di seetaan. Léegi Kaliphone Sall mënatuta am jàmm ci France. Léegi nag gàcce bi gën a rëy, non Mimi, xam naa ne yaa tey, mais maa ngi jàkkaarloo di la wax ne bis boo tuddee suma yaay, yow bis bu la saytaane mëne nga tudd suma yaay, billaahi di nga ko rëccu. Ndax defut la dara, dafa liggéey jaay caagri ba sëyal jëkkëram ba dee tëdd, bul tudd awraam. Mais lu dul loolu yaa tey. Mais maa ngi koy waat ci jëmmi Yàlla, defuma la dara. Yow xam nga ne man tooñu ma la, xam nga ne tooñu ma la, musuma la def dara. Mais mbir mi bu ci boole yaay, lii moom dama la koy wax plain forward, duma la yóbbu police, duma la boole, duma la tudd, mais bis boo ko tuddee métti de. Yaa tey, d'accord naa li nga ma wax yëpp, yaa tey, baal naa la ax, man duma la ko mus a def, mais ndey baay. Beneen bi mooy gàcce bi Kaliphone Sall am, musut koo teg nit. Gàcce bi mu am musut koo teg nit. Ban gàcce la am? Daf doon wax ne rugi su doomam mi màggee, rugi su doomam mi màggee, xam nga lan la? Jëkkëram la doon sëyal, yónnee ko vidéo, ñu wane ko, jëkkër ji mooy doomeraam, jëkkër ji doomeraam. Mais tey su doomi Kaliphone màggee, dinañ ko ne sa baay daf doon yakkataan ay caga, tribunal moo ko bind, mu ngi nii ci internet bi. Kon ku Kaliphone musa gàcceel, Yàlla teg na ko gàcce bu ko raw. Tooñ baaxul. Sëriñ Modou Kéemaan, boroom xam-xam bu mag, defut Kaliphone dara, am ak problème jabaram, Kali tiim ko di saaga di xas. Sëriñ Modou récupéré jabar ji, ngénte ko ci jàmm, def lépp, mu tiim ko di ko xas. Kooku nga xam ne defut lu mooy liggéeyal baayam ak donnu xam-xam.
Tey ci tribunal yakkataan, su ma ko tuddee ci français ñu ne mën nañu bloquer live bi, parce que yónnee neen ma, moo tax live bi yem 12 000, 13 000, ne den tëj suma live. Maanaam média bi duñ ko fàtte, tribunal ba nga ko amee, te foo utati liggéey ñu investigate ko, communauté bi yëpp a ngi koy waxtaanee. Maanaam gàcce gi dafay dem di dem di dem di dem di dem di dem di dem. Maanaam moom day jël mbiri nit ñi di wax, waaye moom moo defal boppam, moo yóbbu boppam tribunal bañ àtte ko, kon moom gàcceem gàcceem la. Léegi nag yéen ñi bëgg Kaliphone, lii dafay am impact psychologique ci moom. Kali su génnatee du mës a mel ni Kali bu njëkk bi. Non, non, bàyyi leen ko, bu leen ko wax moytul, bàyyi leen ko rek, moom moom live am na dem rek, saaga ma de, na dem rek. Internet yëfi kaf la, jaay ut bës def, mën nañoo waxante lu ne, mais ndey ak baay franchement waruñoo bokk ci internet, billahi waruñ cee bokk. Man bañuma, man laaj leen nit ñi bu ñuy def titre ci man, maa koy bind. Man bañuma sa titre bu ñaaw, man kenn musta dugal dara ci ma, ma ne la wàccee ko, waaye yaay ak baay moo dul kaf. Ñun dañu judd ci ñàkk, judd suñ yaay amuñ luñ ñu jox, di ko wër, ñu koy xool nii màgg ak ñoom. Vraiment internet rek rek nga tudd ndey nit pour lan? Yow koy waxal ci nit ki, saaga ko, xas ko, wax ko ay bal, mais bàyyil ndeyam. Yooyu du kaf. Ku ci sa xamadi jàpp ak bëgg bës nga toog sa plateforme ba tudd suma yaay, duma toog ak yow di tuddante yow am njaay indi jóob de, mais yow di nga bëgg a génn ci fitna mu tëla. Maa ngi koy répété di répété rek, te amul kenn ku ma fi saaga ndey nga am fi jàmm ba nit ñi bëgg sa jàmm, loolu amul fii. Parce que tooñ moo baaxul. Gis nga mbir mi du ay baati nag xam-xam de, nit ordinaire sax boo ko tooñee mu ñaanal la Yàlla mu dal la. Xanaa xamu leen loolu? Lii du affaire baati nag, dafa am xam-xam ak amul xam-xam, du loolu. Tooñ moo baaxul. Mama deful dara Kaliphone, Kaliphone daf ko tooñ, matul 10 fan Yàlla àtte leen. Bamba Tigi deful dara Kaliphone. Lii du ay Cheikh Ahmed baatin beeg ba man awma dara, damay tëdd di nelaw di feebarakat, maa ngi am problème yu mënta faju. Bu ma amoon baatin defal ko suma bopp. Mbir mi du baatin, tooñ moo baaxul. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ittaqu daawatil mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahu xijaabun. Mu ne ragal leen ñaani nit kuñ tooñ. Nit la wax, waxut jullit, waxut nit ku baax, waxut jullikat, waxut naafilakat. Mu ne ndax képp ku ñu tooñ bu ñaanee allahuma, Yàlla day ubbi asamaan mu nangu. Yonentoo ko wax. Kon mbir mi du Cheikh Ahmed dafay baati na. Non, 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 man moom boo ma tooñee dinaa bind nag, dinaa xotti, dinaa rendi, dinaa def li ma xam lépp, dinaa fayu, naa la xabtal, naa la xëppi coow lu ne naa la ko def. Bu nangoo Yàlla la neex, bu bañee Yàlla la neex, man duma dara. Su fekkoon lu ma def mu nangu, ma faj su may soxla. Nit mënalut boppam dara, waaye tooñ moo baaxul. Tooñ moo dul gàllaaj. Yow sa plateforme nga am ak sa làmmiñ, fa nga toog xas ma, man suma xalimba laa yor. Damay dugg ci néeg bind ba mu baax. Su ma waree lakk-lakk, bu ma waree sànni ci mbalit, sànni ci mbalit. Bu ma waree def ci yàpp joxi xaj ñu jox ñu lekk, lu ma xam def, parce que danga ma tooñ ni nga mënee, ma fayu ni ma mënee. Léegi nag dina nangu wala du nangu, loolu Yàlla affaire am la, du suma affaire. Man nii laay fonctionner. Te tiim nit romb ko tudd ndeyam yabaate la, du tooñ, du ma ko jéggale. Mais mbir mi du Cheikh Ahmed dafa am baatin nag, damay nappe rek. Fii ñun ñëpp a am baatin, mais lay dëgg tey dëgg, saaga moo baaxul, tooñ moo baaxul, lii mooy dëgg. Bu ma fi kenn yëkkati teg ma fu ma yeggul, man duma dara. Ci sperme laa jógee, niw laay mujj doon. Maa ngi nii, weer baa ngi waaj a dee, chaque jour may xool date bi ngir ñàkk xaalis. Tey la 14. Léegi su dee am naa baatin, ana baatin, mënuma ko def am xaalis. Tooñ baaxul. Wax ji du Cheikh Ahmed, tooñ moo baaxul. Bàyyi leen tooñ te moytu tooñ. Looluy dëgg. Léegi nag Kaliphone Sall, problème bi muy am du lii, ginnaaw lii lay am problème, parce que bu génnee dina bëgg ak saagawaat ndaw si, exposé waat seeni vidéo pour wane preuve, parce que wérul. Bis bu wanee preuve, gars yi yóbbuwaat ko ci yoon ne da leen traumatisé, nit ñaa ngi leen di saaga, day tëdd.
Dafay tëdd par la force, day tëdd. Léegi nag problème am dëgg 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 mooy bu génnee kaso, li ko war mooy noppi, téye làmmiñam, jéem a changer, def lu baax, mais mënu ko, mënut ko. Donc problème am ginnaaw lii ci la koy am. Léegi nag li ma bëgg ngeen jàng ci te xam ci mooy bu leen dara ci àddina jaral tooñ ku leen deful dara te du ngeen ko nangoo baalu àq. Te gis ngeen TikTok bi, billaahi léegi tey mu xewi, léegi tey mu jeex, léegi tey TikTok jeex, ñu jàll ci leneen. Fexe leen yéen li ngeen di bindal ci seen clavier yi ci nit ñi na doon loo xam ne ku leen ko bindal mu neex leen. Mbir mi du live kat yi rek de, yéen commentaire kat yi yéen a gën a yées live kat yi, ndax mënu leen wax, bugg leen ñu xam leen foo kontu ngeen di indi di wax ay bal. Bàyyi leen xel ne benn commentaire mën nga koo defal nit, rakkam romb ko wala magam wala yaayam mu metti ko. Mbir mi du live kat rek, mais yéen seetaankat yëpp ci ngeen bokk. Ma bëgg nag ñu xam ne mbirum Kaliphone Sall proxénète leen ko jàppee, mag ponkal bu jël ay xale pour ci cagatu lu dul dëgg. Laalut xale yi, violé wut leen, daf leen doon làmbatu. Ñu jotee ñu dóor ko pollu ci bopp, ñu dem tribunal, ñu tëj ko 2 at yoo xam ne du dem kaso. Benn at bi sursis la, beneen at bi bracelet électronique. Léegi nag ñetti question yi ñu war a laajte: lan moo tax ñu téye téléphone am te defut dara? Lan la xale yi doon def këram? Nan la jugement di wàccee bañ condamné la te defuloo dara? Def na dara waaye dafa defut viol. Li mu def mooy xale yu mineur mu waxtaan ak ñoom ba d'accord ak ñoom pour laalante ak ñoom. Loolu crime la, laal bi crime la. Maanaam jël xale yóbbu ko ci néeg bëgg a tëdd ak moom, même boo tëddul crime la. Boo laalee crime la, boo ko fóonee crime la, boo laalee weeni crime la. Yooyu yëpp crime la. Parce que xale bi nga yóbbu pour laal ko, wax ak moom ba mu dëgër, xale bi nga yóbbu wax ak moom ba mu dëgër, kooku boo ko laalee laal nga ko, boo ko laalu def nga laal ci xel mi. Le fait que nga wax ak moom ba mu nangu, loolu crime la. Donc papa na pollu omelette, papa na proxénète, lii mooy problème am. Su ñëwee nag bu mu jaar ci lañ ko laajul, nañu tontu ji lan la xale yi doon def këram, lu leen fa yóbbu, nan la condamnation di am te délit amul, ci ban fànn leen ko condamné, ci ban fànn. Ba pare ma wax la dara, bu fekkoon ne dafa am carte de séjour day dem këram toog, mais amul carte de séjour, dafa illégal. Fu ñu koy def? Détention leen koy denc benn un an foo xam ne kaso la waaye du kaso, parce que moom légalul ci dëkk. Bu ñu ko bàyyee fu mu jëm? Nekkul kaso de, mais moom bu ñu ko bàyyee fan la jëm? Centre de détention leen koy téye benn un an sursis bi ñu bàyyi ko, takkal ko lam bi muy dem ak a ñëw, ñuy xam fan la nekk, mu am fu muy moytu ak fu mu dul moytu. Yéen du ngeen am respect ci man. Nit ku ñuy saagandee nga ñëw na ko diw ak lay saaga, kenn du ko def. Bàyyi leen loolu, nekk leen ay nit. Yéen bu ngeen demee kay déglu ko ma saaga, dem leen rek déglu ko, mais bu leen ñëw na ma diw mu ngi lay saaga, loolu baaxul. Man am naa nopp, am naa téléphone, dinaa déglu. Bu ma dégloo mën naa faj te dinaa faj te nit ñi dinañ xam ne faj naa. Mais dem ci live fi jàmbur ñu saaga ma, nga ñëw fekk ma may live naan ma diw ak lay saaga, rafetul. Da ngeen di jéem a nekk nit, dégg nga? Laaju ma leen, yónniwu ma leen, mais bu ngeen demee bañ saaga ma, su ngeen ñëwee noppi leen, moo gën a rafet, du dëgg? Bu dee yéen a ngi baax rek ngeen jël ñu dem. Donc tey ma bëgg ñu xam ne lii ko dal moom, lii ko dal nii, li ko dal nii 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 nii, lu tuuti la ci li ko war a dal, lu tuuti la ci lu ko war a dal. Parce que kama tudiinu tudaanu, hal jazaa al ihsaan illa al ihsaan, jazaan wifaqan, wamal ma chit fa innaka majziyun bihi.
Li lu tuuti la, c'est juste commencement. C'est juste commencement. Lu dut mu dellu ginnaaw. Soppeeku du weesu. Yàlla ubbi na buntam saa su nekk pour jéggale. Ci kaw nga bëgg a jéggalu. Li nga tooñ nit nga jéggalu ko nit. Nga man rëyuma. Yéen a ngi fàttaliku Jeynaba Jaxate, mooy jabaru Momo Dieng. Bi mu amee problème ak Momo Dieng, ma gëm ne moom leen tooñ. Ma toog fii wax Momo Dieng ay bal. Yéen a ngi koy fàttaliku wala fàttaliku leen ko? Bi ma demee ba xam ne yenn yi Dieyna doon wax du dëgg, fondewul, teguwul fenn, man maa yëkkati suma téléphone woo Momo Dieng na ko lii ak lii bi ma ko doon def lii tax lii ak lii du dëgg, baal ma àq. Mu ne ma baal naa la àq. Yëgu leen ko. Mais gis nga nit boo tooñee gor, jëlal sa téléphone nga yëkkati. Ma ne ko dama bëgg a dellu ci penc mi jéggalu la. Mu ne ma sëriñ bi ñaanuma la loolu, bu ko def. Wirde bii maa ngi koy wirde ci yow laa ko déggee te dama ci gis suma bopp. Képp koo xam ne man tooñ naa la, waxtaan naa ak yow, jéggalu la. Duma fi nekk di bindi tur. Man mi tooñ xam naa, du yow yaay déterminer kan laa tooñ de. Du yow sa xalaat yaa naan tooñ nga diw de, ah loolu du suma affaire de. Mais man mi tooñ tooñ bi, man yëkkati naa téléphone woo ki ma tooñ. Yow nag boo xalaatee ne dama tooñ du loolu, yow sa xalaat la, du suma affaire. Du yaa may déterminer kan laa war a jéggalu, ku ma war a jéggalu. Mais man mi wax def, ma xam ne dama tooñ, yëkkati naa suma téléphone woo ñëpp, waxtaan ak ñoom bañ am ay relation, parce que tooñ baaxul. Nit ku dul juum amul, nit ku mët amul, nit koo xam ne da ngay dund ba sa dund bi jeex doo def erreur amul. Mais boo defee erreur nag en tant que nit, defar ko, defal ko, demal ci moom nga ne ko ah yow de nangam nangam nangam, man de nit laa, dama juum. Ñetti position moo am: ma dem ci pénc ma jéggalu la, nga jéggal ma fii, wala nga wax ma lan nga may teg pour baal ma. Ñoom tam ñu nekk nit ñu baax, ma jël dossier boobu teg. Man tooñ naa, Yàlla xam na ne tooñ na, diw laa tooñ, wax naa ko baal ma, baal na ma, on passe à autre chose. Am na commentaire yu con. Kii nee na ma Rox yaa ko tooñ, jiñ ko sàcc. Te du compte vrai, dafa bëgg ma wax rek pour ñu dagg. Lu ma Rox def moo tey, suma doom la, xanaa foofu jeex na. Moo ma tooñ, maa ko tooñ, suma doom la, moo tey, jeex na. Et après donc ma di leen bàyyiloo xel daal ne kenn ku ci nekk na defar digganteem ak yaayam ak papaam ak waa këram, ak jëkkëram ak ex jëkkëram ak doomam. Ku ne rek, ku ne rek xam nga koo tooñ. Ñun ñëpp matuñ, ñun ñëpp matuñ. Kenn ku ne am na koo tooñ. Du rek mbiru TikTok ah. Waa kii moo waxoon lii tik, loolu TikTok la, mais en dehors de TikTok ñun ñëpp ñu ngi tooñante. Jëw neen nit, neen dem jéggalu. Jéggalu wante bi dafa baax ci suñ biir, buñ ko defee rek mu baax. Loolu mooy dëgg. Kon ñun nante yi ñu yéen ñi kaa indi woon, bëgg naa ngeen baal ñu tuuti rek, ñun nante ñu waxtaan. Ma ubbi téléphone bi. Bu fi kenn indi kaawu Kaliphone, jeex na, bëgguma cee wax. Dama bëgg yéen xam-xam yi ngeen ma doon laaj, ngeen tontu ma ci, wax ceeg man, ma tontu leen ci. Mais bugguma ay kaabeeg ah sa àq ko dal ak sa nangam, su ma àq dalul kenn, bu ma fi kenn indil wax boobu. Ñàkk naa kersa, ñàkk kersa wax na ko fi wax, doo ko continuer. Wax naa leen ko nag, ubbi naa suma téléphone pour kuy laajte xam-xam ma tontu la. Bu jeexee jeex na, wax naa leen suma bopp. Allo.
Li sayati na rek. Ay man fu ma jëm. Xaaral ma tëjaat téléphone bi ba pare. May leen ma tuuti. Suma ay nante, may leen ma tuuti, suma machine bi moo déconné, xaw ma lu muy def nii. Machine bi mooy déconné. Allo.
Allo, waaw.
Góor, wàccal ci suuf. Góor du dugg suma live ci suuf. Muy allo waaw noonu. Wàccal. Jey naa live bi en direct la kay. Xay ndeke man tëj naa suma téléphone bi toog di xoole. Allo, allo. Waaw madame, nga ne?
Allo Cheikh. Man dama amoon question bi ma la bëggoon laaj. En fait, man benn simple xale bu jigéen laa. Dafa amoon benn waay bi ma doon bëgganteel.
Dafa am waajoo doon bëgganteel.
Mais bi ma doon bëgganteel moom, fekk may am na waa. Mais bi ma doon bëggante ak moom, fekk tamit am na keneen ku ma doon génnal. Mais pour man relation vite fait la rek. Mais nit ki dafa ñëw nekk sama seytaane, préoccupé samay pensées, tout ça. Mais man des fois su ma xoolee damay gis ni amour bi réciproque. Mais des fois su waxee wala mu def yenn gestes yi, damay gis ne dama bëgg te moom dafa tax ma bàyyi ñeneen ñi yëpp. Léegi dama bëggoon nga conseiller ma nan laa war a xamee si c'est la bonne personne ou pas.
Loolu amul conseil, munoo koo xam. Intelligence émotionnelle moo la ci dimbale ak expérience. Waaye lu ci am te wóor daal, bëgg ko te Yàlla tax, wax ak moom te Yàlla tax. Bis bu la gaañee, Yàlla massawu la. Mais su dut loolu, munoo xam góor gu intention baaxam baaxul. Su ko nit ñi mënoon a xam, konoon jigéen du gaañu. Da ngay gis ku gaañu ñetti yoon, gaañuwaat ñeenti yoon, gaañuwaat juróomi yoon, gaañuwaat juróom benn yoon te du jàng. Parce que nit ñuy ñëwee moo tax dañuy ñëw mel ni ñoo baax, mel ni ñoom dañoo nekk ci dëgg, wan la affaire yu dëggu ba nga dugg ba ci biir fekk ne ay doomaraam leen. Laajte bii moom xarit da nga di gone di ko laajte rek, waaye jéeg ji sax xamuñ ko. Góor daal na la wan lu dal sa xel, nga gëm Yàlla te dugg ci. Bu baaxut tas daga dari doo tas te ñibbi. Xay baaxut looy def da ngay tas di.
Plus
Allo.
Am na laa buuri daa dugg Paris, daa mel ni de.
Allo.
Allo. Allo.
Allo.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi wax. Mënuma ci dara nag. Pourtant maa ngi dégg, maa ngi wax.
Plus.
Allo.
Allo, oui. Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Ñu ci jaam bu baax.
Waaw.
En fait, man dama am benn question bu may laajte. Mooy man dama nekk ak sama boroom kër.
Moom mu ngi foofu, moo ngi ci réew boobu nga nekk.
Neel mu ngi Amérique rek.
Waa, mais maa moom def nañ 4 ans de mariage. Bi ni am un an quelque lay la dem foofu. Yaa may dégg?
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay dégg.
Mais léegi dafa xawa changé trop, day xuloo, amoo jaamu daal. Boy waxak moom mu lay ñàkk kersa, te boo waxee parfois sax dangay dem ba ñaan ko baat. Boo waxee mu naan ay bàyyi dima ñaan baat ak mala bëgg woon du mala takkak.
Waa Nicaragua la.
Loolu daa mooma xaw waa.
Yow da ngay gën a muñ sa jafe-jafe jeex.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ,
Nga ne.
bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Gana nee nanu yow. Waaw, dang ci tooñ, Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ, sëñ bi dang ci tooñ, Cissé ngaari dang ci tooñ.
Nga ne. Lii neex na de, lii neex na de, lii neex na de. Xoolal yéen ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañoo nekk Nicaragua wala dañoo jaar Nicaragua ñëw Amérique, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ku ci amul sens ci yéen di nga toog 5 at boo gisul sa jëkkër, te 80% seen jëkkër yi dineen changer ndax ñetti mbir. Ku xelam dalul mënta dalal sa xel, te dëkk bi kenn la xelam dalul ngir ayis. Ñaareel ba, liggéey yi léegi loo fayee ko fay ko facture, lekkee ko, paasee ko ci biir dëkk bi. Ñetteel ba, stress mënuta ànd ak relation à distance. Lii mooy problème mu yéen ñi seen jëkkër yi jaar Nicaragua. Dineen naqari deret, dineen toog ay fan duñ leen woo. Te fu mu nekk nii jigéeni Nicaragua yi dañoo bëri, góori Nicaragua yi bëri, ñooy jëlante ci seen biir, farantu, nekkantu, sex friend wala sëy. Te góor gu amul lu bari stressé am jabar muy mën a tëdd kam bàyyi ginnaaw meuble la lay doyee. Li ma gëm te gëm, bu leen seen jëkkër yi bëggoon mbëggeel gu dëggu, respecté leen te fonk leen, foo lijjantee 7 millions mën faa lijjanti ñaar, xam ne den laa may jigéen ngeen ànd dem. Surtout réew moo xam ne ba ngay dem amoo kayit, dangaa dugg illégal, xamoo kañ nga ñibbi, bàyyi doomi jàmbur teg ko, doo kat doo joxe lu doy. Dëgg-dëgg jaaduwul. Am na ci nag ñu am jom di la woo, respecté la, duñ soppeeku, lu ñu am jox la, ñooñu jar nañoo muñal. Mais imbécile doomaraam yi nga xam ne dañuy toog semaine naan la dama jàppoon ak li guddi laay liggéey bëccëg. Su ngeen ko muñee seen at yi ñooy tardé, di ngeen toog 10 at du ngeen ñam góor, 10 at du ngeen am sëy bu neex, bu ngeen màggatee ñu fase leen fi boroom moo leen fay fekk ak feebaru ñàkk sëy. Wala ñu téye leen ci téléphone bi di leen mbaluloo, ngeen di ràcc seen ana njaay ba mu tas ba def ñaari fell, bii tëdd gauche, bii tëdd droite. Bu leen ko dara jaral ci àddina. Loolu bu leen ko def. Waa Nicaragua yii Amérique leen gënal seen jabar yi. Ndax fàlloo ngi nii dafa dem xam ne namu na bébé Binta, mu ñib si nekk ak moom, ñu ne ko da nga dof, yaay ñëw ba Amérique di dem. Ku déglu leen ma bu baax, képp ku am xalaatu ne fàllu dafa dof, kooku du mus a def loolu. Dafa takk bébé Binta muy xale, mu xool dëkk bi xam ne lii fi nekk balaa may am kayit bay pare bay gis bébé Binta day yàgg, su ma jabar ma gënal Amérique, mu dem, ñu ne ko dangaa dof. Yéen déggu leen wax ji ci réseaux sociaux yi, ku ne di ko dal, dangaa ñàkk sens, waroo war a def lii, moom kay dafa dof. Nit ñi di waxtaan mel ni fàllu dafa juum. Tey ëmbal na jabaram ay fan mu am doom, waaye yow mi toog fi Nicaragua jóge fii, yow loo am? Yow mu ngay am contrat am nekk ci boppam. Kon yéen ñi seen jëkkër yi nekk Nicaragua, jaar Nicaragua ñëw Amérique, na ngeen xam ne Amérique leen gënal seen jëkk jabar yi, parce que kuñ ci jàpp war laa delloo nga bañ. Ku ne yaa ngi daw noo toogee ci dëkk bi ba jabar ginnaaw. Loolu iñaan la ak soxor, waaye du mbëggeel. Nit ki boo ko bëggee ngay dem tukki boo xam ne xamoo di nga yegg bay ñibbisi. Man de damay ànd ak yow ñu dundandoor wala ñu deeyandoor.
Waaye bàyyi la ginnaaw. Am na ñoo xam ne seen jëkkër sa tàgguwuñ leen, dañoo fanaan ak ñoom, ñu laal leen ba ñuy bëgg dee, gàddu seen saak dem. Toog naan non, dama la ko bañoon a wax, dem naa. Billaahi, am na ñoo xam ne seen jabar yi, seen jëkkër yi tàgguwuñ leen. Man xam naa ci ñenn. Am ñoo xam ne bi ñuy ñëw, mbokk yi ñu jëm ci sa tàgguwuñ leen ngir sarax ak sëriñ leen ko wax. Dañoo ñëw ba yegg si ne la maa ngi ci camp bi. Lan mooy maa ngi ci camp bi? Ñaata nit leen ko def Amérique? Sa mbokk ñëw ba fii na la jox ma adresse, maa ngi ci camp bi. Te bu muy départ tàgguwut la, yëgalut la, xamul sa condition, xamul sa situation. Te am na mbokk yoo xam ne ñu ngi Amérique, seen liggéey ci nguur gi mayut leen ñu joxe seen adresse ku dugg illégalement dem seen kër. Loolu dafa am, mu ngi fii. Allo? Coupeel sa téléphone bi, bul ma woo ak sa ñaari téléphone, maa ngi lay bloqué. Bloqué, acca. Très bien, toogal foofu ba ma pare. Dama ne ñu dugg Amérique, ñu nekk Amérique ñu bari fii ci dëkk bi, mën neen maa seede na am neen mbokk wala xarit wala am di jàmme, dañoo waaxu dagg seen paas ba dugg Amérique, laaj la adresse, na la jox ma adresse. Mais xoolal mal civilisé ak yabaate boobu. Yow dajal nga sa 7 millions, ñaanlu nga, saraxe nga, ngay jëm ci si nit ki pour mu dimbale la, waxoo ko sa baa ngi ñëw. Te boo leen joxul adresse bi, seen yaay am problème, seen moom kay fa ñaan Yàlla bu mu doon salum salum fa soxot de. Gune gi xablaay gi de moo xàgg ba Amérique xoo ko na ko sa dëkkuwaay bi laa soxla, mu bañ. Kooku da nga xam ndax CIA lay liggéey, FBI, da nga xam lan lay liggéey. Adresse am mën na koo joxe ci camp bi. Te Amérique, everything is on the record. Ku ñëw ci camp bi nga jox ko sa adresse, bind ne bés sàngam, immigré sàngam bu dugg bu illégal, Cheikh Ahmed Cissé ko jox adresse am, day feeñ ci système bi. Ku ne mën na cee am problème, waaye ku ne mën na cee ñàkk am problème tamit. Mais bu dul loolu sax, nit am na ñoo xam ne they not comfortable ñu jox la sa adresse, parce que góor nga, ñu ngi am ay xale yu ndaw ci kër gi. Xale yi xamuñ la, doo seen tonton. Ñaari néeg la ñu am, benn bi xale yi, benn bi ñoom. Fooy fanaan ci saal bi, nga doxat ko ba kusini fees ak sa tilimaay ak sa munu ko. Mais dama wax ne ku dajale 7 millions ba war a dem Nicaragua, war a dajale 4 millions yoo commencé ci dëkk bi. Ay may ma 5 dollars ma jënd lekk, te yow million nga duggee ci dëkk bi. Amérique du ngir Yàlla dugalu fi kenn. Fii ngir Yàlla dugalu fi kenn, fii xaalis a fi dugal nit ñi.
Plus
Ku fi dugg xaalis a la fi dugal. Allo?
Allo, si Ngari.
Déet, ci suuf, si sa ngaari ci suuf, góor kaay ma bloqué la. Bu ma si sa ngaari ngaari Sàmba wàccal. Live bi live fu jigéen la. Am na ci ñoo xam ne tey ñoom ñu ngi fii Amérique. Fii dañuy ñëw di ñaan lu ñu lekk. Danga leen di romb ci mbedd New York yi, ñu naan la grand na nga def, may ma ma jënd nangam. Man munuma comprendre fay 7 millions, Jaara bu so maa ngi laa nuyu, fay 7 millions ñëw di ñaan foo lekk, di ñaan foo tëdd. Million ma ñëw di ut fu ma tëdd. Déedéet, foo utee 7 millions ba pare, war na la nag doom nga wut fa 3 millions boo xam ne boo demee ca fa nga dëkk ak ña nga dëkkal, xam nga loo fay defam, dimbale leen ma ma dëkk ma fay. Su ko defee nga fay sa avocat, fay sa lépp, def ndànk-ndànk. Mais da ngay ñëw Amérique fay rek taxaw, maanaam yëree sedd sa amoo ko. Loolu du idée bu baax.
Allo.
Allo.
Allo, oui. Serigne Nante.
Waaw.
Ça va, ziar naa la ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Sant alhamdulilah. Man dama laa soxla woon de pour ma waxtaan ak yow. Comme ça nga mun ma jox conseil comme ni nga ko yàgg di def rek ak ñun.
Ci lan?
Waaw, ci sama relation. Si c'est possible.
C'est possible.
Waaw, merci beaucoup. Dafa am ku ma nekkal. Léegi nag man ak moom dañu nekk, ça fait des années maintenant. Léegi xanaa sax war na def bu ma koy kii ay 4 ans yooyu wala 5 ans. Mais moom dafa am caractère boo xamante ne Daf ma kiiwul daal, neexuma ci moom. Vrai que ne moom nit ku baax la, xam naa ay fameem aussi, yàgg nañu, xam na aussi sama famille, mais on n'est pas encore marié ba léegi. Mais moom daal, maanaam góor goo xam ne la dafa kii, dafa autoritaire daal.
Madame, lan mooy seen problème exact? Lan mooy seen problème exact?
Man daal moom laa la bëgg di la expliquer nii.
Dafay yàgg, dafay yàgg. Su ma naan tey dañoo impatient na ma lii mooy problème bi.
Parce que moom
Yow tuddal problème bi, dama conseillé la nga wàcc, keneen ñëw.
Ok, non, problème bi moo nekk ni que ne man instant bii nii dama nekk ci tànk pour bako instant bii nii. Loolu laa bëgg parce que man relation bi dama cee sentiratul sama bopp, parce que moom parfois dafay xaw a kii, distant, mais bu ma waree message dina ma message, bu ma waree pour dégg ma dina ma dégg, mais daal relation bi maanaam au début mu meloon ak léegi nii moom laa sentiratul.
Mu ngi lay may xaalis?
Waaw.
Mu ngi lay wan ne bëgg na la?
Waaw, mi ngi ma koy won.
Bëgg na laa takk?
Waaw, loolu moom daf ma koy wax, te yaayam tamit xam na nit ku baax la, daf may sax woo.
Góori léegi boo ci amee mbëggeel dig la takk di la may xaalis, jëlal, bëgg na la, dégg nga?
Loolu nga gis.
Déedéet, gisuma loolu. Dama wax ne jamono bii ñu toll, góor buy yëkkati xaalisam di la may, wan la mbëggeel, dig la takk ba yaayam bokk ci, jàppal te muñ. Am na ñu bëggante lu neex te amuñ loolu.
Ok.
Jërëjëf. Góor guy maye xaalis kay sëy.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Allo.
Allo, waaw.
Dama fayal sa téléphone beneen bi balaa ma lay coupé.
Salaamaaleykum. Allo, waaw.
Gis ngeen yéen. Dama wax ma ne yéen ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo jaar ci Nicaragua bi dem toog Amérique, xam leen ne seen toogaay bi bu ci ndimbali Yàlla duggul, minimum 5 ans di ngeen ko toog. Képp ku mënta xaar 5 at, waxal ak sa jëkkër nga ñaan ko baat nga dem sa yoon. Wax naa leen ko de, kenn bum ne waxuma la ko. Allo. Xaaral ma bloqué la tuuti nga gis nga noppal ma. Du yaa ngi may seetaan, jël sa beneen téléphone, bloqué naa la. Wàccal ci suuf. Nooy indee ñaari téléphone di ma sonnal su ma nopp yi doo ko bënn. Demal. Dama ne yéen jigéen ñiñ bàyyi ginnaaw laay wax, am na ci ñoo xam ne biiral neen seen jabar yi. Bul insister suma téléphone gaayin. Cheikhul Khadim, sa tur bi sell na lool, bul insister, yaa ngi seetaan, boo insister dama lay bloqué. Live bi góor du fi dugg, jigéen képp moo fi moom. Yaa ngi may xool ni boo woote waatee rek ma bloqué sa numéro bi. Soo ma soxlaa bàyyil ba live bi jeex. Boo bëggee dugg ci live bi, je suis vraiment désolé, du pour góor. Wax naa la ko ba mu leer nag.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed. Na nga def?
Maa ngi fi.
Man de dama amoon benn laaj.
Bismillah.
Dama nekk jigéen, ma génn samay kër waajur. Parce que dafa nekkoon ay problème, man ak sama yaay ak sama papa demeewul woon noonu. Ñu noon ma génnee kër, génne nañ ma quatre fois. Bii mooy cinquième. Léegi nag ma xam ne que carrément mënatuma dëkk ak ñoom, Ma ut fu ma dëkk, nekk ak si ñoom si jàmm. Léegi dafa am benn xale bu góor boo xam ne man ak moom dañoo bëggante te yàgg nañ. Léegi daf ma bëggoon ñaan, te comme que man ak sama yaay ñoo demee noonu, te sama papa moom nee na génn na si man ba mu set. Léegi dama doon laaj, kooku su ma bëggee ñaan si, mën na dem samay nijaay wala islam nangul lool?
Islam nangu na loolu kay. Même bu dul sa nijaay sax, demal ci imam bi rek mu may la nga dem sëy.
Merci.
Sa baay bu la bañee maye, moomu la. Yàlla mooy sa buur, moo la sa jaamu Yàlla, moo dogal sëy ci yow. Bu sa papa réewee, sa yaay réew ba ne daf la gedd te Yàlla sàmm la leen, loolu seen affaire la. Waaye sa xàq bu jotee nag pour nga am jëkkër ñu bañ laa maye, imaam yaa ngi fi, jullit yaa ngi fi, ñun ñëpp bokk leen. Su amul ku la maye nga woo ma, ma maye la, dégg nga?
Merci.
Jërëjëf. Doon papa taxul nga moom sa doom. Soo ko meree, loolu yow sa affaire la. Waaye Yàlla moo la jox responsabilité. Nit war koo ñaan, téyel sa mer te def sa wareef. Boo ko defu rek, imaam def ko wala keneen. Na diine ji dafa simple. Bu waaye jur taxul nga moom kenn. Waaye jur taxul nga moom kenn. Doon waay jur taxul nga moom kenn. Dañuy nappe rek. Ay sëy bi bu ci sa yaay àndu du barkeeg loolu di fen. Yaay dafa mën a barkeel sëy. Yaay lim ci mën mooy yéene la jàmm, bëgg sa jëkkër, ñaanal lii la ci yaay mën. Mais lii tax sëy bi barke mooy yow mi ciy sëy, la ngay wax ak la ngay def. Lii mooy barkeel sëy. Waaye bu fekkoon ku sa yaay tànnal jëkkër sa sëy bi baax, ah yéen ñi am na ñoo xam ne kon ci yéen du ngeen tas. Bu doon sëy bu sa papa nangu, yenn saa yi sa yaay bëgg, sa papa bëgg, nga dugg réccu. Yenn saa yi nit ñëw doo ko bëgg, sa papa moo la naan jàpp ci suma kàddu la, mais da nga koy réccu. Buñ leen nax, yooyu ay arnaque la. Maire yi xoolal, dañoo traumatiser nit ñi rek, ñëw naan yaay bu nangamee. Dama ne fen la, man ma ne fen la, du dëgg. Dëgg de, c'est pas vrai. Gis nga, boo bëggee sa jëkkër, sa jëkkër bëgg la, nga respecté sa jëkkër, sa jëkkër respecté la, ngay def sacrifice pour moom, loo am jox ko, loo xam wax ko, moom lu mu am jox la, lu mu xam wax la, lu ngeen di def ngeen yéegoo, bañ a dugal troisième partie seen diggante. Lii mooy barkeel sëy. Sëy condition la de, bu leen ñu fontoo. Yàlla ci boppam waxut yaay ak papa, condition la teg. Daf ne na góor mën a koddal, na am dépasse, na am kër, na assuré, na yor, na mën a tëddee. Jigéen ñu ne ko na nga récupérer, na nga am kilifa, na nga tàggoo, bul ànd ak ku ko neexul. Lii relation boo ko def mu neex. Yéen jigéen ñi, bu ngeen amee góor gu leen teral te yërëm leen, yiir leen, nu ngeen di def? Di ngeen ko bëgg wala du ngeen ko bëgg? Ok, yéen góor ñi, bu ngeen amee jigéen ju leen nangul, amul far, toppatoo ko, yéen rek lay topp, di ngeen ko yor wala du ngeen ko yor? Ah ok, lii mooy l'islam, c'est pas méchant. Waaye naan noo sa yaay bu bëggul sëy bi du baax, sa papa bu bëggul, fen la, fen la. Li Yàlla digal góor, wallahi boo ko defee jigéen bëgg la. Li Yàlla digal jigéen, boo ko defee góor bëgg la. Saa yu sëy amee problème, wax Yàlla leen weddi. Waaye góor gi def li ko Yàlla digal, jigéen def li ko Yàlla digal, sëy bi du naqare, du am problème, seytaane du ci dugg. Saa yu sëy amee problème nag, seetluwaat leen bu baax lu ma leen wax, dañoo mooy ndigalu Yàlla sunu borom. Yaa xool sa téléphone jëkkër ba gis ci lu bon, ku la ko xooloo? Islam daf ko bañ. Yaa dem doxaane ba sa jëkkër jabar jàppale mere la, ku la doxaan loo? L'islam daf ko bañ. Yaa bañ a joxe dépense, sa jëkkër sa jabar gedd kër gi, ku la ko def loo? Yi l'islam daf ko bañ. Kon pour sëy neex te baax, soxlawuñu mbëggeel rek wala validation parents yi. Pour sëy neex, kenn ku nekk day def responsabilité. Bu erreur amee nag, ñu teg ko ci dëgg bi, waxtaanee ko te Yàlla tax, kuy jéggalu jéggalu, ku ñuy jéggal ñu jéggal la. Waaye bu ngeen gëmee ne topp seen yaay yi ñu dugal leen ci sëy wala seen baay mooy tax seen sëy yi barke, yéen a ngi nax seen bopp. Yéen a ngi nax seen bopp gravement, c'est pas vrai. Bu ngeen gëmee it ne jigéen moo war a jur lu baax, Ñu naan ku baax sa ndeyata ko, ay fen la de. Doom moomoo ko ba di ko baaxal ak a bonal. Yàlla moo la ko dénk. Li la war mooy sàmm ko ci lan? Bu waree watu watal, boo ko waree tuddee tuddee ko, boo waree jàngal jàngal, boo waree nelawloo yóbbu ko mu nelaw, boo waree sang-sangal. Bu màggee nag bàyyee ko Yàlla, yahdi man yasha wa yahliku man yasha. Yàlla waxut yéen a moom de, daf ne waajur bu nekk sàmm la ci doom ji ma ko jox, yowmal xiyam dina la laaj noo sàmmee. Yàlla waxut la baaxalal. Fokk ngeen di déglu Yàlla. Su Yàlla waxoon waajur bu ne da nga war a baaxal sa doom, kon ku sa bon doom yaa ko def, ku sa doom bon yaa ko def. Yàlla waxul loolu. Foog ngeen di déglu texte lislaam yi. Yàlla daf ne sàmm leen, dundal leen, yor leen, yar leen. Yar taxul mu yaru. Yor sa doom ni nga ko war a yore, wallahi taxul mu yaru. Ñaata nit ngeen gis ñu jaar ak seen doom yi fañ war a jaar ak ñoom, doom yi màgg mel nu leen neexul? Ñaata jigéen ngeen gis yéen ñii, mu wóor leen wóor Yàlla ne jigéen bi ku sonnoon ci këram la, dimbale na jëkkëram, sonn na, doomam yi meluñ nu la neex. Ñaata nit? A léegi ngeen bëgg a ñëw ne liggéeyu ndey, xam ngeen lan mooy liggéeyu ndey añu doom? Mooy sa yaay dugg ci waañ bi, togg ba suur ba kii yàq, loolooy liggéeyu ndey. Añ boobu bu la rawee rek sa añu yaay rew na la. Loolooy liggéeyu ndey añu doom. Sa yaay dugg marché, dugg ci waañ bi, tàngaay bi xaw ko ree mu yàq, loolooy liggéeyu ndey de. Su ko yekkee mooy sa añ de, lekkal wala nga sànni, yaa xam, lii la rek. Mais yeneen théorie yëpp ay fen la rek. Dañ leen di ndax yéen jigéen ñi daal, xam nga lu ma bëgg ngeen def seen bopp bii. Xam nga lu ma bëgg ngeen def seen bopp, bu ngeen amee jëkkër du ngeen jaamam, na leen respecté. Am jëkkër taxul mu doon sa buur. Li Yàlla wax leer na nañ ñi, def leen ko. Lu ci des nag, non, respect c'est réciproque. Yàlla mi la wax nga déggal sa jëkkër, moo wax sa jëkkër bu mu la manqué de respect. Moom bu topput waxi Yàlla, lu tax yow nga war a nangu ñu abusé la? Man de ku topput waxi Yàlla du ma topp waxi Yàlla. Bu ñu demee yomal xem, Yàlla rek la ko. Dama doon jàngal benn xale, ma ne ko waxal, mu wax. Xam nga rek ustaas yi yenn saa yi dañuy dóore sans raison. Yéen ñi nekk daara xam ngeen bàcc. Suñ waxee bàcc mooy di dóor ñëpp pour daara ji jax, ñu yuuxu bismillah. Xale bi léegi mu ngi Angleterre, mag la, avocat la ndeysaan. Ma ne ko jàngal, mu jàng. Ma ne ko waxal ci kaw, mu ne moom su waxee ci kaw du comprendre. Rek ma dóor ko, ma ne ko lu tax nga comme may wax en tant que ustaas ngay tontu? Ma jël yar bi dóor ko. Xale bi, li ma leen di wax nii, boobu mu ngi war a am ñaata? 9 ans, 9 ans, entre 11 ans, xaw ma at exact bi. Xale bi xaar ba su ma ndékki li ñëw, may ndékki, mu jël yar bi. Gis nga bi mu xàccee ba dóor ma ko, moom xale bi may jàngal, faj ma lem suma tànk yi. Xam nga ustaas duñ koy dóor, buggut dóor. Xale bi romb ma ndànk, toog fi mu toog, continuer jàngam. Mais personnalité xale bi tax ma ragal, ñëpp wàcc, ma bàyyi ko fa. Ba ñëpp dem, ma ne ko yow kaay, mu laati na yem buute. Ma ne ko lu tax nga dóor ma? Mu ne ma ima ñan nam buute mam fenke. Mu ne ma waroo ma dóor parce que defuma dara. Ma ne ko mbaalal xakkootuñ ñi. Ma ne ko baal ma àq. Keroog laa ko def xarit. Ba ni may bàyyi jàngale, suma loxo musu koo laal. Barki Sëriñ Tuuba. Allo.
Allo.
Waaw, na nga def?
Ça va, sëñ Nandite?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
May wax farata nga ñëw ak sa bureau ci suuf. Gis nga xale boobu tey mu ngi Angleterre, avocat la. Maa ngi ko gëj a dégg suma jouru anniversaire. Léegi am na jëkkër ba am ñaari doom. Nga bi ma dóoree ba pare dawul, làqatuwul, continuer toog fi mu doon toog. Ma wàccee ñëpp ci daara ji keroog dañoo teel a wàcc. Ku tëri boo mokkale boo mokk ma ne la demal dégagé ñëpp am des. Ma ne ko kaay, mu laate ne yëmbuute. Mu ne ma ima ñan na kambuute ma hani fenke. Xool personnalité bi ak bët yu timit yi.
Ma ne ko mbaalal xakko tuñ ntaake la ko tëgg. Mu dem, ma dem. Saa yu ñëwee dara dama ko naan eh inaatale si si, toogal toogal toogal, nekkal ci jàmm. Mais lan la ma jàngal? Man bi ma jàngee daf ma wan ne nit ki doon sa kilifa taxut moom moom la, parce que aw ma benn droit dóor ko ci jàngal. Moom mu ngi jàng, ma ne ko waxal ci kaw, mu ne moom bu waxee ci kaw du comprendre, ma dem dóor ko. Maa ko tooñ. A gis nga ba ma ñuusee, te xam nga ban yar laa amoon. Gis nga tànki pneu yi boo ko daggee noonu te muy mel ni lu wër, suma tànk bi ci saasi yaramu naar laa mu futtu diis, may raay rek, xaw ma ban réaction laa war a def. Bu ma ko dóoree gaañ ko. Papaam police la woon, yaayam bëri na fitna, bëri fitna boo xam ne bugguma fitna boobu, ma bàyyi ko. Ak tam xale bu ndaw def ko, dawul, laxatuwul, wan na ne faale, da ngay ragal, da ngay tiit, tam nit rek laa. Ma reculer, laaj ko lu tax, mais maa ko tooñ. Doomi jàmbur juñ ma jox ma jàngal daara, lu ma ko dóoree ci jàngal ci kaw, xam nga teguma ko fen, mais dama abusé suma pouvoir parce que ustaas la. Bi ma demee ba jàng diine nag ba xam ko, laa xam ne jëkkër warul abusé pouvoir am ci kaw jabaram. Ak lu mën a xew nag, lu mën a xew, waroo abuser sa pouvoir. Billahi wallahi tallahi, am na ci yéen seeni yaay dañ leen di tooñ ba nga xam ne sa yaay moo la tooñ. Société bi gëm loolu ne waroo wax ne sa yaay la tooñ, da nga war a gëm ne yaa ko tooñ parce que mooy sa yaay. Am na ci yéen seen baay yaa leen di tooñ, ñu gëm ne baay mooy indi barke, même bu la tooñee sa noppil, yaa ko tooñ. Ñaata li ñaata ci yéen? Am ci yéen ñoo xam ne sa jëkkër moo lay dem duulal, nga xam ne sa jëkkër duulkat la, moo duul duul yi, nga noppi ne sa kilifa la. Bu leen seen baay yi tooñee, dem leen ba ci seen kanam, nga jàkkaarloo na ko papa, mu ne la waa, nga ne ko nangam ak nangam yaa ma ko def, c'est pas normal. Ndax Yàlla daf la may sa baay ci dëgg. Ci lu ngeen ànd lu dul dëgg rek, yaa ngi wor sa bopp. Man bi ma suma ustaas di def lu bon, ma wax ko suma papa, mu jël ma yóbbu ma Jooson, génnee ma suma kër. Bi ma ñibbisee ba màgg, dama ko xool ba mu xool ma, ma ne ko papa, mu ne ma waaw. Ma ne ko bi ma ustaas di def lii ak lii ak lii, ni nga ci taxawee rafetul, baaxul, warut la, du sa cër. Parce que moo ma jàngal diine, moo ma jàngal ànd ci dëgg, mooy suma baay. Su ma ko waxul dëgg, kan laa koy wax? Ma ne ko li la waroon mooy protéger ma, bàyyi ma suma kër, ma jàng, jàngi angale, jàng alxuraan comme sumay morom. Mais danga ma génnee suma dëkk man, yóbbu ma ci dëkk kaw, ñu may baleloo, di ma taxanloo, suma tànk yi am sax, may dem ci àll bi, xaw ma àll, di wëri dimb mel ni dof, ñu may jàngal mbay te man du ma mus a doon baykat. Ma wax ko suma papa, yëkkati loxoom teg ko suma loxo, nangu ne wax naa dëgg, baalu ma ak ma baal ko, life goes on. Mooy suma baay, moom laa am, moo ma jàngal diine, diine yar ma ci dëgg. Kon wax ko dëgg yàqul dara. Mu nangu ko nag, ne moom fitna la bañoon ak coow ak sutura bu uññeeku, waaye gëmoon na ma man. Autant en tant que Saalum Saalum bi ma doon, dafa gëmoon ne mu yóbbu ma, ma génn foofu rek, dootuma gisa, duma ko def. Moom noonu la ma mënoon a protéger. Mais man li ma gis mooy dafa waroon a attaquer ki koy def doomam, yóbbu police ñu tëj ngir yeneen xale mucc. Moom amutoon xalaat boobu noonu. Mais bi ma ko waxee dëgg, mu nangu ne li ma ko wax dëgg la, daf ko nangu. Kon dee leen wax seen bàyyi dëgg, di wax seen yaay yi dëgg, di wax seen jëkkër yi dëgg. Dëgg yàqul xarit, yàqul ànd. Bépp xaritoo bu wax dëgg yàq rek, xaritoo ba baaxul. Bépp xaritoo ak ànd bu dëgg yàq, fekk laluwutoon ci dëgg. Seen digganteeg seen yaay yi ak seen baay yi, bu leen ci xajal lu dul dëgg. Man de maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla dama Yàlla may doom joo xam ne lu ma def lu dul dëgg dina jàkkaarloo na ma papa, ma ne ko mu ne ma lii du dëgg. Ñaata nit la seen papa di jiiñ sàcc? Ay papa ñoo leen jiiñ sàcc, seen yaay di leen jiiñ sàcc ci kër gi.
Nga joteeg nit, sa yaay ñëw ne yaa tooñ te xamul lu xew. Moom daal den ñëw rek na ko Cheikh Ahmed mu ne yaa tooñ. Man moom suma yaay man rebelle la woon man. Man moom saa yu ma jotee maa tooñ, xale bu ma dóor maa tooñ, moom danga may dóor wala ma dóor la. Su ñëwee yokkal ma. Moo tax bu ma la daan dóor dama la daan rey, parce que xam naa ne bu ma demee kër ga tey du neex, neen ma dóor ba ma tëdd. Loolu laa ci xamoon. Allo?
Allo?
Oui.
Oui, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Alhamdulillah.
Am na ñoo xam ne bu ñu jotee ba ñibbisi, ka nga joteel dalay ñëw booleeg sa yaay, sa yaay du laaj, du bëgg a xam lu xew, du la may sansu wax, day raatale boole kook saaga yi wëng wëng wëng. Waa loolu yar doom la moom, loolu agressif la, kooku dafa agressif, loolu du yar doom. Man suma yaay boo ñëwoon boole ma du lijjanti sa lu xew, daf may bàyyi ba may sangu ba njàmpe bi nekk ci suma kanam ba ma xëbal saabu. Xam nga ñun pauvre leen, amuñu woon sas, man xaw ma sas, bi ma magee laa ko xam. Ñun siyo la ñuy am, dañuy root ndox mi teg ko ci naaj bi pour mu tàng. Ñun lii leen daan mun a sangoo, da ngay ñëw sotti, jël saabu bi teg ko ci xeer bi, njàmpe bi ñun ñoo ko daan bokk, ñu dafa am njàmpe mag, njàmpe xale. Ñun amuñu woon sa ku ne benn njàmpe. Léegi nag ma ñëw su may sangu nii ba xëbal saabu bi, suma yaay ci lay ñëw. Gis nga fiili rajo yi, maa ngi tooy. Suma yaay yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa bàyyi ba suma kanam gi kii, xaw ma fu ma jëm. Gis nga damay toog rek gis yu ne wiw. Ah. Xoola, xam nga boo jógee baare xamoo fooy baare, boo toogee mu dal. Siwo bi réer ma, ma naan ko nii. Léegi duma xam nu may def, su ma dawee laqatu mu dóor ci kii. Léegi nag damay xaar ba yar bi dal ba ma xam fu loxoy posé rek, ma jàpp loxo bi dee ci. Bàyyil suma loxo, bàyyil suma loxo, ma dee ci loxo bi. Ay commencé nekk waxambaane xaw a am doole noonu rek, ma jàpp loxo bi dee ci, raas raas raas. Du ma mën a ubbi suma bët, soo ubbee tuddi saabu bi day saf. Ma raas ba jàpp loxo bi téye, xoolal su sonnee nag naan bàyyi ma, bàyyi ma, ma téye rek. Xoolal yenn saa yi maa koy tey ma bësaat ko téye bës, bàyyi ma, teggi sa loxo bi, dama lay rey. Ma ne ko rey fii de dooma rey rek képp. Dama ko fay bësa bësa bës ba xam ne sonn na, ma bàyyi ko. Su ma ko bàyyi xoolee day sedd ñàkk dem tëddi. Ñu pare sax ko fekk ko tëdd, mu ne ma xaj dama raxasi butéel yi. Mu ne naa dem raxasi butéel yi wonjo yi fi mu doon def bisab. Xoola ma xam ne jekku naa ko nag munut dara. Ma ne ko dama sonn. Mu ne su ma jógee nga dee de, xam naa ne du jug, dafa yokk. Ma ne ko yaay dama sonn, du ma ko mën a def léegi. Bàyyi ko, bu ko laalati. Su ma rakk yi munuñ, maa mën. Su ma toogee man tam xoole ba guddi, xam naa ne bu ma ko defut tey ma dee. Ma waaxu ndànk man tam. Raxas, dama mënoon a raxas butéel nag ndeysaan. Amoon na benn affaire bu weex nii, sooy raxas butéel yi da nga ko ciy dugal kiic kiic kiic. Donc bisaab yi des ci ron, su ma yaay boo ko raxasalee butéel day ñëw di xool ni dafa setoon ndeysaan. Day xool butéel bi nii, xoolal raxasi tappale laa koy raxas. Xam nga nu may def, brosse bi laa jël, brosse ci kaw, jël ndox rek guj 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 teg. Maa ngi yàkkamte seetaane Esmeralda, benn film noonu ak Marimar, yéen a ngi fàttaliku film yooyu yu mel noonu, Mrs Bouquet. Maa ngi yàkkamte dem daal, dem seetaani film. Ma raxas gu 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 teg, xoolal xaar ba boori timis, su jullee day wasifa nag ndeysaan, day wir daak yooyu noonu. Boori timis ak ma tegal ko.